Baax ci jotaay bi te am yéene bokk ak mbokk yi ñuy seetaan li ñu jot a gëstu, gën jot koo xool, mu doon loo xam ni amaana dina doon njëriñ ci ñu ñuy seetaan. Jërëjëf sëñ Aliou.
Jërëjëf sëñ Alpha Youssoupha Gueye. Ni ñu ko waxee, xam ngeen ni mbokk yi, ci wàllug saayir, xam ngeen ni moom sëñ Alpha Youssoupha Gueye expert comptable la, waaye nag tey teew fi di sunu mbokk taalibe, waaye te di bindkat, di gëstukat. Te nag incha Allah bu ñu duggee ba si biir jotaay bi, ni ko sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall waxee sànq, di ngeen xam ni macha Allah rabbi, liggéey bi mu liggéey mu doon liggéey bu rëy boo xamante ni ba li fekk àddunaa ngi fi rek, maanaam turam di wéy di fi nekk. Yàlla na yàgg lool, ndax liggéey bu rëy la liggéey, di gëstu boo xamante ni ñaari livre, ni ñu ko waxee, def ko si ñaari tome boo xamante ni bu si nekk yaakaar naa ne ëpp na 300 xët. Dina ko kon liggéey bu rëy boo xamante ni toogul rek di xalaat wala léeg-léeg daf koo jaral mu dem fépp foo xamante ni war na faa mën a dem ngir mën a am xibaar si lim bëgg yaxanal ngir mu mën fee des giirub àdduna di fi ne. Ba tax na tey jii ba mu génnee, ku ko yër ku ne yaakaar naa ne da nga xam ni confluence moom tubaarkàlla, ku bëgg a xam lu leer ci Cheikh Anta Diop, jàmbaar joojee, boo ko yëree da nga ci am lu leer. Waaye nag li si gën a yéeme mooy diggam ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, sunu jàmbaar joojee. Incha Allah ñàkkul ni si illustration yi sëñ Mouhamed dina si ñëw ngir gis yooyee xët wala yooyee livre ni nga xamante ni moom la mel. Sëñ Alpha, xam naa fi ñu bëggoon a tàmbalee mooy ni nga ko waxee, confluence. Laataa ñoo dugg sax si baat bi, maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Anta Diop, ci biir gëstu bu rëy boobu, bu ñu doon présenté kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ana nan nga ko mën a définir?
Jërëjëf sëñ Alioune. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall, ni nga ko waxee, dafa am baat bu ñu yëkkati ngir ñu xam lan mooy taxawaayam. Mooy ba ñu tàmbalee gëstu ci yoon wi, dañoo dégg ñu ne mooy Baabul Muridina. Baabul Muridina nag doon koo xam ni mooy ki ñu tànn ngir mu wone yoon. Te mbir boo ciy dugg, baax na lool nga xool lan mooy jaar-jaar bi ak fan nga ci bëgg a yegg. Buñ la joxe nee nekk jëmm ne la kii mooy jaaruwaay bi, kii boo ko toppee li nga bëgg di nga ko am, kon faw ñu bàyyi ko xel. Moom ba ñu gisee loolu, tàmbali xool ay mbiram, fam ñu yóbbu mooy xam ni ndekete li Cheikh Ahmadou Bamba woote woon ci wàllu ximma ngir yegg ci Yàlla, loolu ba ñu ko ci seetee gis nañ ni kii mënuñu ko ñàkk bàyyi xel ngir dégg mbiru Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax am na ñu bari ñu ñuy laaj naan ñu daal boo yëgoon da ngay def ñetti tom, boo liggéeyee ci Cheikh Ibra Fall, teg ci Cheikh Anta Diop, doog a indi Cheikh Ahmadou Bamba.
doog a indi Est-ce que
Waaw, ñu ne nag loolu yoon wi sax, waaye baax na balaa nga lu ñutu dëgg-dëgg Cheikh Ahmadou Bamba, nga xool bu baax, settantal ki mu tegtale ak lu tax mu tegtale ko. Te li ñu gën a it may ubbite ak gis-gis mooy li ñu bind ci moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Te bu ñu sori, nañu yem rek ci sëñ Moussa Ka li mu bind ci moom. Ndax sëñ Moussa Ka li mu wax, mas nay xibaar ak njëbbaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Wax jooju daf ñu yàgg yëkkati ci xalaat, mooy nan la def ba Yàlla di ko tegtal. Loolu nag Mooy moom li mu ñu bàyyee suñu diggante ak lislaam, mooy lislaam lan lañ ci war a def, jëf ko ci ba Yàlla may ñu moom la mu amoon, di ko tegtal, di ko won yoon.
laaj bu rëy.
Kon ba mu Ba ñu déggee loolu, ci la ñu xam ni kii faw ñu xool kon la ko mayegum mu jëm ci Yàlla di ko tegtal. Kon dafa mel ni ñaari jamono la, ay temporalité buñ koy wax. Benn bi mooy ni mu def balaa moo yegsi ci Cheikh Ahmadou Bamba. Te loolu nag daf ñu woo ci képp kuy jullit, looloo war a nekk ci yow, mooy motivation ngir nga am foo yeggale sa bopp. Moom nag Waaw, yitte jooju di xam ci suñ borom moo waral mu dugg ci lislaam, jëf ci loo xam ni daanaka ñi ko jëf bariwul.
Yitte ju kawe.
Ndax damay faral di wax naan mémorial des saints dafa am, waaye boo ci duggee di gëstu ci Afrique laay wax, parce que bu ma nee Afrique, li ci gën a ràññeeku bokk na ci la xewoon Empire du Mali ak la xew Sénégal ci borom xam-xamu lislaam. Ñooñu daanaka ñoo fi nekkal Soudan, ndax Soudan da di baat boo xam ni dafay ñëw lu bari ci gëstu yi. Cheikh Moussa Kay da koy wax sax, karaamay bii daan ak mbóoti Soudan toxal nañ ko waa Mbàkke Bamba yaa daan. Ndax ñaari baat yooyu di bii daan ak Soudan ñëw na sax ci alxuraan, mel ni luy indi lu wuute, loo xam ni dafa am la ñu may waa bii daan, loolu di dox di yegsi, am lu ñu may waa Soudan. La ñu may waa Soudan nag, la ci gën a fës mooy la xewoon Mali ak li xew Sénégal, li daje Sénégal. Loolu bokk na ci la ñu may waa Soudan, sëñ Moussa Ka di ko dëggal. Kon moom Cheikh Ibrahima Fall, loolu mu wane ci jullit, looloo ñu njëkk a neex, looloo ñu njëkk a xëcc, ñu xam ni kii ku ñu war a gëstu la. Mooy xam ni booy julli, di woor, di natt asaka, di dem Màkka, di gën lépp lu la lislaam sant, boo ci nekkee dafa am fu mu la war a yóbbu. Moom loolu nag la topp ba mu dem ba li tubaab di wax épuiser ses possibilités individuelles, ba xam ni moom fii la mën a yem. Mu ne faw nag ma uti góor gu ma yóbbale ci beneen dimension.
Ko àgg tey àgg.
Waaw, te loolu boo xoolee ci philosophie yu mag yi, ku mel ni René Descartes, nga xam ni xam nañ ko bu baax ci wàllu jàngaleem xeltu philosophie, doon ku ñu jàpp, moom dafa wax ni xam-xam des koy wutee ci juróomi bunt, juróomi wunt. Bi ci njëkk mooy jàng ci daara, am sëriñ bu lay jàngal, di wéet, di tukki, ak juróomeel bi nee na Yàlla baaxee la jël leerub xam-xam def ko ci sa dënn. Kon moom Cheikh Ibra, bu ñu yemee ci kàddu maam Cheikh Moussa Ka, dañuy gis ni kon loolu yi daf cee jaar ci wut, ci yëkkatiku, ba keroog muy dajeeg Cheikh Ahmadou Bamba. Ndekete am na leneen lu mu war a wone, mooy wane ni Afrique, ni nit ku ñuul doon ci l'islam, ci li muy indi lu yees lu ñu war a xam. Mooy li may wax naan au titre de la contribution noire à la compréhension et la perception de l'islam. Loolu nag da di taxawaay boo xam ni faw ñu jàngat ko ci wàllu pensée, ci wàllu xalaat. Ndax boo ko yéegalee ci wàllu xalaat, ci nga koy dajale ak boroom xam-xam yu mag yoo xam ni jàngale nañ ci wàllu woowu, am nañ taxawaay ci wàllu woowu. Boo tegee Cheikh Ibra teg leen, di nga xam ni Cheikh Ibra universel la. Ndax universalité li koy maye mooy la ñuy liggéey ca yeneen diine yi wala di ko liggéey ci yeneen tund yi, bu ñu tegee jëfam ak taxawaayam, boo leen comparé nga mën a gis taxawaayam mu doon lu dëgër. Te loolu incha Allah dinañ ci mën a dugg. Kon Cheikh Ibra mooy le modèle de l'aspirant. Te ni nga ko waxee, balaa ñuy dugg ci baat bi, bu ñu delloo ci alquran, dafa am baat bu am solo buy feeñal kuy jóg ngir wuti mbiru suñ borom, ñu tuddee ko alfataax. Te alfataax day wuyu baabul muridina ci ubbeeku, ci war a jóg ngir doon koo xam ni moom mooy jëf-jëf ju rafet ba ñu ne kii nañ ko roy. Moo indi fatiha, lu tax fatiha doon ubbi, moo indi futuxaat, lu tax ñay ubbi ngir yoon wi gën a xàll. Kon Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ci nit ku ñuul ji ñu doon am ambition, bëgg lu baax ci diine, am fit yegg à un niveau de questionnement, mooy wane ni moom jëfam ñaar la: benn bi nga ñàkk koo xam xalab ko, beneen bi nga xam ni ki ñu def Baabul Muridina mënul doon neen.
Waaw.
Nga gëstu ko, dugg ci, fekk ci loo xam ni da ngay santaat Yàlla ci nit ñu ñuul ñi ñu doon, xam ni am na sunu borom lum ñu defal loo xam ni mënees na cee jaare xamee lu bëree bëree bëri ci lislaam. Ndax islam époque bu nekk day am ay enjeu, am day am lu muy laaj. Te époque gannaaw yonent bi ba mu waxee kàddoom googu nag, suñu borom waxee kàddu gi "Al-yawma akmaltu lakum diinakum", day am leneen lu muy ubbi loo xam ni la ñuy feeñal ngir ñuy gën di xam. Gën di xam boobu nag, moom Cheikh Ibra foofu la taxaw ngir indil ñu yu yees yoo xam ni day tax li ñu doon du wuute dara ak diine ji ñu nekk. Au contraire, daf ñuy wan ni diine ji ndekete may nañ ñu ci ñun ñuule yi, ñun waa Soudan, loo xam ni lu rëy la, lu mag la.
Lu rëy la, lu mag la. Mooy baat bi mu daan wax, sëñ Mamour, naan fu waay yem yaa fa yemale sa bopp, ngir xam le ni mbir mi nekkul ci benn barab kase, féetewul ci fu weex wala fu ñuul képp, waaye mbir mi nekk mbir Yàlla la, te mbir Yàlla moom ëppante na ñu koy tëj fenn, te nag lu yaatu la également. Mooy fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Kookoy maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni dem na ba sës, mais wan nit ñi ni mbir maanaam kenn du si sës, maanaam am na leneen loo xamante ni war naa ñëw muy wane ni Serigne Touba mooy njëriñ lépp, njëriñ daje na si moom. Te li si gën a yéeme mooy wàllu der bu ñuul bi, ñu présentation bu am solo wax dëgg Yàlla ci ni ñu mën a déggee maam Cheikh Ibrahima Fall laataa ñoo ñëw ci kii nga xamante ni mooy Cheikh Anta Diop, sëñ Mamour.
Waaw, sëñ Aliou moom ndeysaan dañuy santaat bu baax a baax rek. Xam nga lii lépp day wane ne, xam nga lii lépp dafay wane ne rek mbir mu nekk boo ko gëstoo rek da nga ca xam loo xamante ne bii, comme ni mu ko waxee léegi rek, maanaam fi nit ñi yam, Cheikh Ibra da koo jéggi. Te moom loolu mooy yitteem, mooy gis maam Cheikh Ibrahima Fall lan la doon ci lislaam, ban taxawaay la ci am, lan la ñu jàngal ci loo xam mooy njëriñal àddina ak njëriñal àllaaxira. Loolu ñu mën caa jàng, ndax benn mooy Cheikh Anta Diop mii nga xamante ne bii tey gëstu na ko digganteem ak Cheikh Ibra, te moom dégg naa sax ci benn kii séquence mu di ko wax, li ko booleeg Cheikh Ibra dafa bari. Benn rek mooy waajuram la, bi ci des mooy Cheikh Ibra taxawoo na ko nu ne ci lu ñu xam ci bu wér. Te boo xoolee it moom it dafa am ndimbal, ndax yaakaar naa ni loolu moom du ca sax ñu ci yaatal, moom dina ci dikk. Waaye loolu day feeñ rek ci maam Cheikh Ibrahima Fall naka jekk. Te nag boo xoolee dafa bari ci njaboot gi, maanaam boo toppoon sax ci yoo xam nga li ma lay wax, boo toppoon ci cheikh yi ñu ko toppoon ñëpp ñu ko daroon, am na ci ñoo xam ba fii may waxe yow nii, boo gëstoo dëgg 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 ci seen xam-xam, seeni jaar-jaar, ba pare gis liñ doon fi Cheikh Ibra Fall, da ngay xam ne nit ñi xëy na gëstu moo dafa des ci ñoom, waaye yaakaar naa buñ toppee danañ am lu wér ci liñ bëgg a xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci loxoom la ko téye woon. Fan yi rek ci koor gi gis naa ñu am ku ñuy partage koo xam ku yanu benn bool, waaye xam naa li ci yéem sax nit ñi mooy maanaam xam-xam bi mu dajale ci moom ba pare doonu Baay Faal.
Waaw,
Yaa ngi koy gis de, gis nga ko, xam nga. Te loolu boo xooloon ci kër Cheikh Ibrahima du jeex. Sëñ Alpha mii nag dafa mel ne moom xam naa dafay aw lay, aw tontu lay wuti. Moo tax mu def lii mu def nii. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall naka jekk dafa jàngale loo xamante ne nii buñ ca toppee danañ xam ne lépp lu nit di wuti bu ko neexee mën na koo bañ a jéggaani, mën naa yem ci moom. Waxoon naa fi ne ba ci li nga xam ne sax ñu ngi koy wuti ci àll ba di ko dunde, buñ déggoon Cheikh Ibrahima Fall duñ ci fekk, ndax moo njëkk a jàngale ni mën naa dunde lu mu béyee ci biir këram. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi ci kanam tuuti xam naa buñ gën a yaatal dinañ ci dikk. Tey ku am gën taraan yi, téere bi siiw na fi ne àdduna bépp ñu ngi ko commencé, ndax léegi rek foo dugg fekk ko fa. Nit ñi yitte woon nañoo xam dëgg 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 Cheikh Anta Diop ak Cheikh Ibra Fall, njàngat ñu ci def ba gis ne ñoom ñaar ñoo bokk luñ doon jàngale. Loolu pour mu indi ñu ci lu leer, incha Allah.
Incha Allah. Te laataa loolu, macha Allah, ci dugg seen bu am solo bi si maam Cheikh Ibrahima Fall, geneen jëmm ji nga xamante ni Boo gisee, bu ñu gisee ñu dendale ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall, war a waxtaane digganteem ak Cheikh Ibrahima, xëy na ñenn ñi dana jaaxal ñi xamul, waaye ñi xamit du leen jaaxal. Tey xam naa ni nit ñi def mooy nan lañuy présenté kii di Cheikh Anta Diop moom tamit, ndax dafa am ci wàllu guñ ko féetale gën ko fa xam. Savant la, siggil na der bu ñuul, doon ci kenn si kàngam yi ëpp xam-xam si àdduna ba àdduna di àdduna ba léegi, ci ñëpp nangul ko ko, rawatina ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax borom der yu weex yi, nangul ko ko si bépp anam. Tey nga indi ko diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall, laataa ñu siy dugg, nan nga ñu koy présenté, kan moo Cheikh Anta Diop dëgg?
Jërëjëf sëñ Alioune. Cheikh Anta Diop, ni nga ko waxee, boroom xam-xam yi dañu ko nangul, moo xam nit ñu ñuul ñi, moo xam ci wàllu domaine yi mu yëngatu, égyptologue yi, historien yi, scientifique yi, paléoanthropologue yi, ñoom ñëpp daanaka ci wàllu anthropologie nga xam ni mooy di gëstu nit fi mu jaar-jaaram ak fa mu jógee, dañoo nangu benn ci yi mu indi yu ci gën a mag mooy l'origine monogénétique de l'humanité, mooy fi Yàlla fi mu sàkkee nit, ni mu sàkkee nit. Moom la mu ci wax mooy Yàlla sunu borom nit mi ngi ko sàkkee Afrique, mi ngi ko sàkkee Afrique centrale, te benn nit la sàkk, muy nit ku ñuul. Loolu daanaka ñi gën a mag léegi ci paléoanthropologue yi nangu nañ loolu. Kon boo demee Afrique centrale boobu, ndax Afrique centrale mbir yu bare dafa xew, yu bare bari dafa xew. Moom ñoom dañuy wax naan Cheikh Anta Diop mooy boroom xam-xam bi sut ci àdduna.
Sut ci àdduna.
Bi sut ci àdduna. Einstein, Albert Einstein ci boppam boole nañ ko ñoom ci boroom xam-xam yoo xam ni jàpp nañ ni Cheikh Anta moo leen sut. Dama naan nag du ma leen ko weddil, ndax daf leen may lenn, mooy addis dafay indi man arafa nafsuhu faqad arafa rabbahu. Ne la balaa ngaa xam sa borom da ngay xam yow yaay kan. Te Cheikh Anta ñoom da leen dimbale ñu xam ñoom ñooy kan. Dem nañ ba naan boo buggee xam sa bopp yow nit ku ñuul yi, da ngay jàng Cheikh Anta Diop. Kon ñoom foofu lañ teg Cheikh Anta.
Waa Afrique centrale.
Afrique centrale. Am ñeneen di saa Amérique yi, américains yi, ñoom ba ñu tàmbalee xool mbiru Cheikh Anta Diop, ndax dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee en 1956, benn congrès des artistes et écrivains noirs bi amoon. Mu def fa waxtaan wu am solo. Daanaka ñi ñuy dégg ñëpp ñu ngi woon ca congrès boobu, ñoom Frantz Fanon, ñoom Léopold Sédar Senghor, ñoom ñëpp ñu ngi woon ca, ñoom Price Mars, Aliou Diop, ponkal yëpp a ngi fa woon. Ba mu jàngatee li mu liggéeyoon ci Nation nègre et culture, ci la benn américain bu tudd James Baldwin, nga xam ni boroom xam-xam bu mag la it, ci la wax waxi Cheikh Anta Amérique. Ba mu waxee waxi Cheikh Anta ba ñoom ñu tàmbalee xool ay mbindam, ci lañ ko tàmbalee gëstu ba xam ni kii moo leen di dimbali ba may leen ñu xam ñoom it fan lañ jóge ak lan lañ doon. Ñoom nag ñoo dem ba ci biir ne faw ñu xam Cheikh Anta mii li ko may lii mu am, fan la juddoo, fan la yaroo, ñan ñooy ay mbokkam. Ngay gis kon mouvement bi ni mu demee ba ñoom ñu ne kii faw ñu xam fan la soxe ko. Moo tax ñoom bu ñuy wane Cheikh Anta dañuy faral di tudd ni njaareem la jógee, dañuy faral di wax ni jóge na ci kuréel boo xam ni dañoo fonk alxuraan, di ko jàng, di ko mokkal, di ko tari. Keneen ki ni la day jóge na ci ñoo xam ni dañoo gëm seen bopp, dañoo xam seen bopp.
Est-ce que
Ndax xam sa bopp moo gën gëm sa bopp. Dañoo xam seen bopp, ay ñuule yoo xam ni doyloo nañ la ñu am.
Ci
Kon laaj bi nga laaj, ñooñu dugg nañ ci laaj boobu, waaye yegguñu ba dëgg-dëgg fi Cheikh Anta jógee. Mooy Cheikh Anta nan la juddoo, ñan ñoo ko meññ ak na yëf yi demee. Loolu ci gëstu bi dañu ci dugg bu baax, fexe ci am ay keno yu ñu mën a may Ñu wane Cheikh Anta ki mu doon ak li mu doon, li ko waral. Ci loolu ni mu gënee àdduna, sunu borom dafa dogal waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen, ndax moom waajuram wu góor Masamba Saasum la tudd, Masamba Saasum Jóob. Maamam it nga xam ni dafa ñaan ñu denc ko ci wetam, Masamba Saasum la tudd it. Kenn ki di Baay Masamba Saasum, kenn ki di maam Masamba Saasum. Maam Masamba Saasum am rakk ju tudd Momar Diop. Momar Diop jur Masamba Saasum baay, maam Masamba Saasum jur Soxna Màggat Diop. Soxna Màggat ak baay Masamba Saasum toog nañ diir ngir bëgg am gone. Loolu xaw a të tuuti. Fekk na jamono jooju wilaaya maam Cheikh Ibrahima Fall xamoon nañ ko. Ci moom lañ ñaan ngir Cheikh Anta Diop dikk. Ci moom lañ ñaan ngir Cheikh Anta Diop dikk.
Ci sunu waa ji.
Gannaaw loolu, ba ñu demee ay fan lañu def, ci la Baye Massamba génn àdduna. Baye Massamba Saasum di waajur wu góor. Moo tax moom Cheikh Anta mu jege woon loolu maamam, maam Massamba Saasum. Moom daanaka ba waajur wi di génn mu ngi woon mi jëm. Mi jëm lañ ko woowee, wax ko ni gan ñëw na, waaye Baye Massamba dellu dem.
Xamante ni boobu daa gane jamono yàggul dara.
Yàggul dara, ay fan. Waajuram wu góor génn àdduna.
Est-ce que
Bés biñ koy tudd, ñu war koo tudd, am yu ñu jàppoon, maam Cheikh Anta Mbàkke dikk.
Est-ce que
Mu gaawoon dikk, tuddee ko boppam.
Nga xam maam Cheikh Anta moo ko tudd.
Moo ko Moom Cheikh Anta.
tuddee ko boppam, moom Cheikh Anta Diop.
Ni mu def ba mu yeggee tugal, ni ko Gaynde Fatma fekkee, moom Cheikh Anta tudd taawam, tuddee ko boppam. Gaynde Fatma.
Est-ce que
Kon maam Cheikh Anta Mbàkke ba mu ko tuddee ba ñu dox diir, gannaaw loolu sax maam Masamba ba mu ñëwee ak yam ca wax ni dana, ndax maam Masamba ko amoon baatin la, suñu borom mayoon na ko baatin.
Est-ce que
Maam Masamba mu wax ni gis na ci ay taqandeer yu weex yu koy topp, yoo xam ni dana wane ni xam-xamam dana daj àdduna. Waxit ni turandoom boroom xam-xam la, waaye moom it dana doon boroom xam-xam ci beneen làkk. Maam Masamba wax loolu.
Junjoon na ko.
Junjoon na ko. Dañ ko waajal. Gannaaw loolu ba ñu demee diir nag, ci la maam Cheikh Anta Mbàkke, nga xam ni maam Masamba joxoon na ko soxna Fatou Diop, di rakku soxna maam Maguette. Soxna Fatou Diop moo jur sëñ Moustapha Ceytu. Ca gannaaw si ci la maam Cheikh Anta fexe ba soxna Maguette ñu boole ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom ba mu juddoo tàmbalee xàmmee, ca foofee la juddoo, te loolu nag da koo bindal boppam. Moom Cheikh Anta Diop. Ndax li mat a seetlu, ñu taxaw ci bu baax, ndax loolu après dañuy ca gannaaw sa la ñuy gis njëriñ li mooy gannaaw ba mu juddoo dañ ko dalal daare alquran. Waaye daa am tawféex bu ñëpp di wër, mooy Cheikh Ahmadou Bamba moo ko dalal baax.
Sëñ Tuubaa cay.
Cheikh Ahmadou Bamba moo ko dajale moom sëñ Mor Mbaye Cissé, Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Modou Aminta Fall, muy ñaari sëtu Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mor Mbaye Cissé Nga xam ni li ma wax sànq ci ni yëf yi di demee, di dugg di wàcc, bay jaar Soudan, bay dugg Mali.
wàllu bu mag ba.
Bay dugg Mali, waaw, suñu Soudan am na Songaay, am na Ghana, am na Mali, ba wàcc Sénégal. Sëñ Mor Mbaye Cissé moo wax loolu li ko waral. Loolu amaana après dinañ ci dugg buñ duggee ci concept Cheikh Anta yi. Kon ba ko sëriñ bi dalalee ba li ma sëñ Saliou Ndiaye nettali ca Njaareem bu sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Sëñ Saliou ñu ngi koy ziar bu baax, ndeysaan, boroom xam-xam dëgg.
Waaw.
Parce que
Mu ne Cheikh Anta dafa boole di liggéey ak jàng, di fori mat, di takki sàkket, di fori gattax, ni ko ñëpp di defee.
Di tarbiya.
Di tarbiya koo xam ni moom ci boppam da koo bind, moom Cheikh Anta, dans l'Afrique noire précoloniale, bind na Ni tarbiya di demee ak ni tarbiya di def ci góor. Wax na, nettali na ni mu jaaree daaree alquran. Daaree alquran, ki ko foo yoroon kenn ci nijaayam yi la, di sëñ Maxtaar Lo, nga xam ni tudd na ko it ñaari yoon ci ay mbindam, sëñ Maxtaar Lo.
Gannaaw bi ko sëñ Tuubaa dalalee.
Gannaaw bi ko sëñ bi dalalee, mu gaaw mokkal alquran. Gaaw ko mokkal lool ba jaaxal ñam doon jàngandool. Ba mu ko mokkalee, tàmbalee jàng xam-xam. Jàng xam-xam, waaye li ko gën a amal solo mooy lañu ko yar ci nàmpatal ko ci làkk boppam, mu gisit taxawaay boo xam ni ay waajuram taxaw nañ ko ci digganteem ak tubaab bi. Yooyu bokk ci li nga xam ni Cheikh Anta ba muy doon ndaw loolu la gàddu di ko màggale ci wàllu jàng ak bëgg lu baax, ak li ma wax sànq ci maam Cheikh Ibrahima Fall ni ket bi mooy bëgg yëkkatiku, bëgg am loo seen ne fii laa bëgg a yam. Loolu dafa teel a nekk ci maam Cheikh Anta. Ndax gannaaw ba mu duggee école, loolu it ni mu duggee école maam Cheikh Anta, école franco mouride bi nga xam tubaab bi bëggoon na ko teg, ñu indi ko ba moom ñu jël ko dugal ko ci école ba, ndax diggante maam Cheikh Ibra ak maam Cheikh Anta ci quota yooyu mu duggee ca. Ba mu duggee, sëñ bi ba mu leen di ñaanal moo waxal boppam, Ahmadou Dramé la ko wax bu taverne, ne ko sëñ Tuubaa loxoom yu tedd yi ca boppam ba la ko tegoon. Loolu nettali na ko it. Te ba mu ko tegee ci boppam, Ba mu dugg école, dugg ba ci biir, maam Cheikh Anta da ko woolu ne ko bu doon sama sago, comme at yaa ngi dem, nga génn ci école bi dugg garage mécanicien.
waajal la ku ñu dimbali la.
Cheikh Anta Diop Jàngi métier.
jàngi métier.
Cheikh Anta Diop génn tàmbali jàng mécanicien. Mu dawal diir ci njàng ma, delluwaat ci maam Cheikh Anta Mbacké ne ko ah man dey am naa yéene ci njàng mi ma yeggali lu ma ci mën a fekk rek, waaye naa yeggali. Maam Cheikh Anta ne ko ayca. Dama ko ne ayca, sëñ Moustapha Ceytu bokk ci ñi ko jàppale ba mu dem Lamine Gueye. Balaa muy dem Lamine Gueye it ca Njaareem, Elimanel Fall.
École Lamine Gueye fii si Ndakaaru.
Waaw, ci Ndakaaru. Balaay loolu Elimanel Fall jàppale ko, ndax Cheikh Anta dafa ni maamam mel, ni baayam mel sax laay wax, maam Cheikh Ibra.
Cay.
Da ko mel, mooy bañkat la.
Ndax boo nee ni baayam mel, day fàttale ni ndeyam si maam Cheikh Ibrahima Fall la àggalee liggéeyam.
Waaw, ci la mujj. Te la koy firndeel mooy rakki Cheikh Anta Diop, ñaari rakkam yoo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo leen jur. Mooy sëñ Abdoul Aziz Fall ak sëñ Abdou Khoudous Fall, ñoo xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo leen jur ak Soxna Maguette Diop. Ñooñu am nañu tawféex, li may wax naan ñooy wane ni ànd ba loolooy dëgg-dëgg firnde bi. Na mu nekkee ci kër soxna sëñ Cheikh Ibrahima Fall, soxna Maguette na mu fa nekkee. Ndax ci téere bi ñu ngi nettali sax yi ñu tuddee ay scène de vie yoo xam ne am na diggante Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta Diop ak Cheikh Anta Diop, nañ daan waxante ak soxna Faat Diop na mu ñëwee bés ci kër ga fekk fa soxna Maguette, fekk fa maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, fekk fa ca weeru koor Cheikh Ibrahima lam ci tontu ak yooyu yëpp ñu ngi koy indi pour rek wane seen dundin na mu demee woon ca loola. Kon Cheikh Ibra, Cheikh Anta Diop ca loolu la juddoo ba noppi màgg ci te téye ko it. Ndax téye bi li koy firndeel, gannaaw ba ma waxee ni mu duggee ci l'école bi ci Lamine Gueye, dafa faral ya ca topp di def candidature libre. Ndax ba mu jógee ca Njaareem, Elimanel Fall jàppale ko mu def entrée en sixième, ndax dañ ko génne woon ca l'école bi ndax contestataire la woon. Ba mu ñëwee Ndakaaru.
Ah, bañkat la woon.
Bañkat la woon. Ba mu ñëwee Ndakaaru.
Mooy li nga wax sànq, fitam da ka doon ci ndeysaan.
Waaw, da koo doon.
Ba mu ñëwee Ndakaaru.
Ba mu ñëwee Ndakaaru fekk waajuram mi ngi fi, soxna Maguette nekk fii ci Médina rue 7. Cheikh Anta mu inscrit ko ca école ba nekkoon ale Papa Gueye Fall. Ba mu ko inscrire, dugal ko ca l'école ba, Cheikh Anta dafa dawal 2 weer ne ko may ma ma jël téere yi jàngal sama bopp, ñii li ñu may jàngal mën naa ko jàngal sama bopp.
Noonu la ko jàngee ba jàll dugg cinquième Lamine Gueye. Te noonu la defee ba dem Ndar ak la fa xew, daje fa ak Cheikh Gaynde Fatma ak ña fa nekk yépp ca Ndar, ba 46 mu fas yéene dem Tugal jàngi. Ca dem Tugal boobu nag, foofu la ñuy taxaw. Li waral ñu koy indi mooy li ma wax naan la mu dund ci ndawam daf ko xam. Mooy ba muy dem Tugal dafa delluwaat ci waajur mu jigéen, sàkku ci moom mu may ko ci waxande yi Sëñ Tuubaa yóbbu woon ci géej gi, yoo xam ni Cheikh Ibrahima moo ko séddoon soxna Màggat. Cheikh Anta sàkku ci waajuram mu jigéen, jël waxande yooyu barkeeloo ko, def ci ay téeréem yi muy jàngee Tugal, yi muy jàngee France. Kon moom ca waxande yooyu la barkeloo, comme li muy wax naan am la conscience de soi, moom amoon na ko. Jël waxande yooyu jàngi ci ba 1960 mu delsi indi waxande yooyu dénk ko ki mu bokkal daanaka ndey, kooko jël waxande yooyu yóbbu ko Sànnusi ci kër sëñ Siré Lo, ndax sëñ Siré Lo mooy baayu sëñ Arif Lo, te sëñ Arif Lo mooy nijaayam.
Siré Lo borom ngan gu rëy.
Waaw, ngan googu ak la ci xew.
Danañ si ñëw. Ci sëñ Mamour, tubaarkàlla, macha Allah, xam-xam rek a wóor. Man waxuma la loolu moom, danañ si ñëwaat si kanam sax. Confluence du lu ñuy bàyyi si nasaraan kese, danañ ko traduire si langue yëpp. Loolu moom yàlla na leen suñu borom kattanal ba nu àgg si. Lii dafa war a daj àdduna. Li ñuy wax nag am na luñ si xam tuuti, ndax am na luñ si yër. Waaw, ku bëgg xam-xam ku ne. Waaye sëñ Mamour, li ma yëm, Cheikh Anta Diop ku ñu waajal la.
Waaw, dañ koy dimbali.
Waxuma la, mais koo xamante ni Serigne Touba, maam Cheikh Anta, maam Cheikh Ibrahima Fall, ñii ñoo la seex. Kii nii rek la mën a mel.
Xam nga man yàlla daa dogal ma amoon tawfeex yi Baye Abdou Niang.
Waaw, Baye Abdou.
Nee na maag moom bokk nañ benn bangu école ci njëriñ.
Baye Abdou Niang.
Waaw, moom ma ne maag Cheikh Anta benn bangu école.
Ci magi Cheikh Ibrahima.
Te Baye Abdou Niang 1913 jàpp 14 la gën a jamono.
Mooy ki njëkk a dalal fii si Jazbul Murid.
Waaw, moo tax lu ci bëri moo ma doon nettal lii mu wax léegi ne moog sëñ Cheikh Fall Baye bi ak sëñ Modou Minta ñoo bokk, sëñ Tuubaa leen dalal ak Cheikh ak sëñ Cissé.
Mor Mbaye Cissé.
Loolu sëñ Mbacke Fall présidence mu ko wax.
Waaw, baax a baax.
sëñ Moussa Te moom na Cheikh Anta ma ko wax ci bureau fii université. Fekk mu nuyu ko, loo bokk ak sëñ Modou Minta, mu ne ko sama maga, mu ne maa ngi fàttaliku buñ masaan di fanaan ci keesuk sëñ bi, sëñ bi di fa jaar fajar di dem ci jàkka ji di ñu romb, mais ci suñuy tànk lay jaar. Cheikh Anta ko nettali loolu waxtu fajar. Waaw, am na lu ci xew sax nag. Waaw, xam nga fi am pénc la, am na lu fa xew. Am na ci kenn ci ñoom ku ci koo xam sa tànk la sëñ bi la leen fa tee fanaan, la leen fa la tax ñu bàyyi faa fanaan, dara ragal faa fanaan. Am na ku sëñ bi laal ab tànkam ci ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, waaye am na lu ci xew daal. Waaye daal xam na ko am gën tëraani moom. Xam naa ne moom dañ koy déglu, ndax man fi ne fi ma toog maa ngi noos fi mu toll, daanaka mënatuma téye sama bopp.
Ndeysaan.
Waaw, ndax man xam nga.
Tubaarkàlla, xam-xam dalaa ñor, xam naa loolu, xam-xam daf ko yitteel.
Lu ma nett rek lay wër.
Voilà, macha Allah, kookoy Cheikh Anta Diop ci ay jaar waayam. Fi ma bëggoon dëkk mooy lu jëm ci wàllu contenu, maanaam biir téere bi, ngir ñi nga xamante xëy na ñàkkul ni dinañ ko yër. Waaye bala ñu siy dugg ci biir xóotal, dafa am baat boo tàmbalee ci nasaraan bi, confluence. Maanaam nag di baat boo xamante ne li muy tekki xëy na moom lañ bëgg nga décortiquer, maanaam nga leeralal ñu ko ba noppi lu tax baat boobu nga utiliser, nga tànn ko ci téere bi, méngale ko diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Alioune, ni nga ko waxee, xam nga daanaka boo indee ñaari jëmm yi, li muy njëkk a jur boo xamul liñ bokk mooy mbetteel.
Waaw, ci ñu bari nag.
Waaw, mbetteel ndax seen wuute. Am na ñoo xam ni bu ñu ko gisee daanaka li njëkk a def mooy xaacu ni loolu mënul nekk.
Waaw.
Mooy ñi am na ñenn ci ñu xam Cheikh Anta Diop. Pour ñoom loolu mënul nekk.
Rawatina nag ñu bëri boo leen ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy baayam. Waaw, ndax ko xëy ni ba ngay xàmmee ci kanamam nga gimmee. Moo daanaka moo def si yow lépp.
Waaw, kon baatu confluence nag dafa ñëw lu bare ci alxuraan. Dafa ñëw ci alxuraan te yàlla def Cheikh Anta Diop ci boppam day Day yittewoo baat bi di ko tudd ci téere bi, tuddee ko ci beneen fànn, waaye daanaka day daje. Muy wane ni la sës ci dëgg lay dëgg. Daanaka sunu borom yërmandeem may na ko ci lu bare, ci ñu bare, ci wàllu diine, ci wàllu doxalin. Daanaka am na dëgg bi nu muy génnee day doon benn. Loolu nag ci alxuraan ni muy faral di ñëwee, benn bi ma tudd sànq ci suratul Kahf la nekk. La caverne 18 boobu ci mbiru Seydina Moussa la ak ki ñuy tuddee Al Fatah ak Seydina Xudar. Ndax yonent Yàlla Moussa dafa ni Xudar moom dafa wax Al Fatah ne ko duma taxaw mukk fi lekk demuma ba daj fi ñaari ndox yi di daje. Al Fatah boobu maa ngi koy wax sànq ni mooy mbiru Baabul Muridina.
Dëgg la, waaw, ci lu wër.
Al Fatah mooy Josué, mooy Yushua ci l'islam, ci Injil mooy Josué. Kooku moo gunge Seydina Moussa ba mu war a jot ci bërëb bu leen suñu borom digoon, muy la terre promise di Israël. Seydina Moussa duggul Israël, Yushua moo yeggali yóbbu waa bani Israël ñu yegg fa leen suñu borom digoon. Te Yushua moomu dëgg-dëgg sax la ñu tuddee Isa ibn Mariam.
Isa ibn Mariam.
Isa ibn Mariam. Foofu yonent Yàlla Moussa moo tax tërbiya foofu la njëkk a feeñee ci lu wér ci alquran. Seydina Moussa
Cheikh Ibra da daan wax naan yoon wi luy gën dëkku ci. Seydina Moussa.
Ci lu wér. Seydina Moussa dani duma taxaw mukk mukk te dajuma fa ñaari ndox yi di daje. Fa ñaari ndox yi di daje mooy le lieu bi nga xam ni, dëkk bi nga xam ni wuute dafay mën a nekk dëkk fa.
Waaw, marajal bahrayn yaltaqiyaan baynahuma barzaxun laa yabghiyaan. Te benn bi hada azbun furaatun.
Saayixun sharaabu
mu ngoog milhun ujaaj, nga xamante ne ñaari ndox yu bokkul melokaan di daje nii te duñ mës a jaxase. Est-ce que
ci suratul Kahf lam doon junj mooy jëmmi Seydina Xudar moo taxawee loolu, ndax rey na nit ci kanamam, dimbali na ñoo xam ne dañ leen doon xarab, yàq gaalu jàmbur, defar gaal ga mel ni ku ko yàq, fekk mi ngi koy defar. Mu laaj Seydina Moussa ne ko bul ma laaj, àndal ak man ci muñ.
Waaw.
Seydina Moussa suñu borom di ñu jàngal, ndax Seydina Moussa doon na yonent ba noppi alayhi salaam, di ñu jàngal ak muñ ak dogu goo xam ni moom la Cheikh Ibra Fall ñëwaat di wane digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba. Mooy li ma wax sànq ni ba mu yeggee ci wàllu diine ba bëgg leneen lañ ko sóob ci yoon woowu, mooy yoon wi Seydina Moussa ak Al-Fatah àndoon ngir yeggale foo xam ni seen bopp mënuñ faa yeggale seen bopp, faw am ku leen gindi yëkkati leen.
Dëgg la.
Kon ñaari wuute yooyu moom bokk na ci li indi fondement wu tur bi. Yeneen yi nag sunu borom day indi ndox yi di daje, ni nga ko waxee sànq. Moo xam ci suratu Rahman, ci suratu Fatir, ci suratu Furxaan, ci suratu Luqman, ci suratu Namli. Yooyu yëpp indi na baat bi ngir wane yii ñaari ndox yi duñu laale, dana am luy dox seen diggante. Yële muy indi ni ndox wu nekk, donte bii dafa saf sàpp ak xorom, bii doon ndox mu neex, waaye bu ci nekk am na loo ci mën a jëlee ci njëriñ. Bii danga ci mën a jëlee lu gànjaru, bale nga mën ci jëlee loo sol, bale nga mën ci jëlee ay loo sax loo xéwalu. Loolu laay wax naan boo toppee la carte des migrations bi Cheikh Anta indi, mooy wane ni nit ñi jógee Misra jaar Afrique, traversé ko ba yegsi fi gën a sori di fii Sénégal. La koy firndeel li ma wax sànq ci diggante Bidaan ak Soudan, mooy tey sunu borom daf ñu mayaat ca Maxrajal Bahrayni boobu ci suñu diggante ak Mauritanie, mu mel ni kii day taxawee bii daan kay taxawee Soudan, mu jóge ci seen diggante génnee fa gaz boo xam ni ñoo ko bokk 50-50.
Dëgg la de. Waaw, ku nekk di si kii di si tànk ndeysaan.
Waaw, Mooy puits wu Grande Tortue Ahmeyim, nga xam ni symbole la ngir wane ni ñaar ñooñu ñu dajale ngir mu am lum ci génne.
Suñu borom.
Kon ñoom nag boo leen gisee ñu wute lool ci gisin.
Ci zaahir.
Ci zaahir. Boo duggee ba ci biir ba xam seen liggéey lan la, da ngay xam ni ndekete ñoom day doon nañ ñu jegewoo. Léegi nag nañuy def ba duggante ngir nit ku ñuul gis boppam ci xamtu, mooy science, gis boppam ci diine, ngir nag mën a doon dëggi-dëggi insaanul kaamil, mooy nit ku mat koo xam ni suñu borom loolu la sàkku ci nit. Kon ñoom seenug daje loolu sur le plan conceptuel, mooy ci wàllu waat yi, noonee la jógee ci Alquran. Ci téereb Cheikh Anta it, Cheikh Anta da koo tudd ci ñetti fànn. Bi ci njëkk dafa indi li mu wax ni mooy diggante le Nil bleu et le Nil blanc, mooy ca Égypte, ca Misra. Daje boobu moo indi la civilisation égyptienne, mooy li mu tuddee la plaine de Sennar, li nga xam ni daanaka balaay sax Irak, Tigre ak Euphrate di daje, ñaar ñooñu ñoo daje joxe loolu. Te loolu mi ngi tàmbalee ci moins 3300 ak ki njëkk a doon buuru Misra di Narmer wala Maane, laa koy faral di waxe, wala Maane. Buur boobu moo dajale ci xam-xam la tax Égypte doon lim doon. Cheikh Anta indee na ko ci Nation nègre et culture, ci unité culturelle aussi, mu wax nan la civilisation wu ñuule yi jóge Égypte, jóge Soudan, jóge Éthiopie, booloo ngir joxe la nga xam ni moo indil àdduna xayte dëgg-dëgg civilisation. Loolee foofu la jógee. Beneen bi ci topp moom la indi ci li mu tuddee la zone de confluence buy dem ba Indus, la vallée de l'Indus, di nettali diine yi ñu xam wala ñu tuddee leen ay yoon, lu mel ni confucianisme, zoroastrisme, bouddhisme. Yooyee nañu soqe ko ca Misra ci ñuule yi, gannaaw ba fa benn buur perse ñëwee di Cambyse, dàq boroom xam-xam ya, prêtre yi, ñooñu ñoo dem ubbi lii di confucianisme la ñuy dégg ci wàllu Inde, ci wàllu Chine. Seeni yoon yooyu yëpp nee na ci ñuule yi lañ jógee. Kon zone de confluence nit ku ñuul dem na ba foofu. Ñooñu la ñuy dund sax daanaka ci ñuule yi la jógee, ci africain yi la jógee. Kon ci wàllu waat ci ñaar yooyu la jógee, ngir ñu fexe nag loolu la muy rëy rëy rëy, ñii ñoom ñaar buñ leen boolee loolu dañ koy gisaat ci fànn yu bëree bëri.
Bu ñu leen boolee dañ koy gisaat si fànn yu bëree bëri, incha Allah si la ñuy dikk léegi. Sëñ Mamour, dafa am benn sànq ci kàddoom, dafa am benn étape bu ndaw boo xamante ni bëggoon naa ak njàngat ñu may ko mu soufflé laataa ñu si dellu si waat. Nee na maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan.
Waaw.
Dafa ne ko su ma sañoon nga bàyyi xamtu bii si wàllu nasaraan bi te dem jàngi métier.
Waaw.
Waaye ni Cheikh Anta Diop doxalee moomu yem. Daf ko nangul, dafa dégg ndigal ci wàllu woowu ba noppi doog a ñëwaat waxaat ko mu doog kaa kiiwaat. Maanaam dégg ndigal googu moo tax dañ naan nit kala yar rek.
Waaw.
Ndax loolee nampatal na ko ca waayam ji, sunu waa ji maam Cheikh Ibrahima.
Waaye nag sëñ Aline Badara, ñaar ñi ko seq, kuñ seq. Bàyyil xel.
Waaw, loolu laa bëggoon nag sànq nga dugg, waaye da ngaa.
Waaw, xam nga dafa am gën.
Waaye gis naa ne yaa ngi noos, mooy li mu wax rek. Waaye mënut a ñàkk Cheikh Anta Diop.
Fi ne internet baa ngi toj fi ñu toll nii.
Maa la wax lii, Cheikh Anta Diop, maam Cheikh Anta Mbacké ak maam Cheikh Ibrahima Amiin barke Cheikh Ibrahima, ndeysaan.
baax nag di ñaan bu baax. Kilifa yu bëri ndeysaan ñu ngi message di bég bu baax a baax. Ndax xam-xam bi rafet na. Xam nga ñaar ñi ko seq.
Dëgg la.
Mooy borom Gaawaan ak Cheikh Ibra Fall nag. Ñooñu nag kuñ seq faaw am na loo xam ne buñ la dimbalee rek faaw nga am dimbal.
Ak wér.
Te ñaar ñu ko seq, ndax defe naa ne moom xam naa ne xaw ma woy juróom lay doon ci moom, am na ku ci mas a doon safar maam Cheikh Anta. Defe naa ñu bëree bari jege woon nañ ko daal. Jege Cheikh Ibra Fall. Xam nga tamit te liggéey boobu nga wax noonu, Cheikh Ibra ak maam Cheikh Anta it dañ cee def loo xamante ne bii ñëpp seede nañ, parce que borom Gaawaan gis nga ni meloon.
Fi mu taxaw woon sëñ Touba Cheikhul Khadim, jàpp ci yu baree baree bari, ba ci sax maam Cheikh Ibrahima Fall la ko yóbbu Ndar. Xam nga loolu ci loxol maam Cheikh Anta la, xam nga. Te bi mu wàccee ci daara ji, di commencé di liggéey, di soppi sëñ bi, soppi ko aw liggéey, ndax bàyyi yalwaan booba mi ngi ci àll bi gor wala yu mel noonu. Léegi sëñ bi na ko demal nag nga commerce ji Ndar. Baye Abdou Niang moo ma ne maam Cheikh Anta la ko boole, na ko dénkal ma ko askanu Ndar. Waaw, ca Ndar dem Cheikh bi commencé dugg ci wàllu mbay, xam nga, ak yu mel noonu. Kon dafay mel ne loolu lañ def ci Cheikh Anta, mooy li nga xamante ne bii Yàlla dogal na ñoom ci loolu lañ nekkoon. Te daanaka ñaar ñooñu itam seen mbir, ndax maam Cheikh Anta, gis nga fi mu taxawul sëñ bi, lépp sëriñ bi mi ngi woon ci loxoom. Tuubaa sax ñu bëri ñu jàppoon mooy financé yoon wi. Waaw, ba tax gannaaw si gis nga yoonu Ségou beeg la ca xew yëpp ak maam Cheikh Ibrahima Fall nag moom defe naa ne jàngale nañ ko, xam nañ digganteem ak sëriñ bi. Ñooñu nag ñoo seq Cheikh Anta, moo waral loolu mënta ñàkk ci moom. Bi ci desit mooy ku sëñ Tuubaa yan nga yanu. Te sëriñ bi da koo yan. Bokk na ci moo ko dalal jàng. Wax nañ ne sax moo santaane ngir ñu dugal ko école. Baye bi nag moom ko nettali. Kon mel na ni waajal nañ ko, ndax gisoon nañ lii ci moom. Waaw, te ñu ko préparé daal noo xamante ni bii, te sëñ bi nag mbërëm moom xam nga rek. Waaw, te man damaa jàpp na Cheikh Anta mbërum sëñ bi.
Ak wér.
Noonu laa ko gisee.
Ak wér.
Waaw, léegi nag moo tax ma ba bëgg rek moom mu dugg bu baax a baax ci téere bi, ndax mi ngi jàngale loo xamante ne bi daal man fi mu toll nii, fi ma toog maa ngi noos maag samay gars yi, ndax Ñu ngi misaal ndax Bëri na du
maa la wax lii. te ñuy topp bari na lool. Maa ngi ziar bu baax sëñ Ibrahima Gueye, doon responsable des programmes fii si Lamp Fall. Mu ngi yóbban, mu ngi jàllale nuyoo ko sunu mbokk taalibe Iba Mar Diop ci HLM 5. Nee na mu ngi lay ziar bu baax a baax, di nee na sa mbokkum taalibe, sa xarit, sa kóllëre. Ndax dëgg Yàlla moom Iba Mar Diop. Baye Talla Gueye nga ne sëñ Mamour.
Mi ngi nii di topp Nee na moom mi ngi këram toog di noos rek.
di topp moom kañ. Xam naa ni am na sax ñoo xam ne ñu ngi def ay contribution. Ndax kii mu ngi naan li mu wax, li mu maa ngi maanaam li mu wax lu wér la. Ndax sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moo ñu ko wax. Mooy si li nga doon wax sànq ci sa maam Cheikh Anta ak Cheikh Anta Diop. Waaw, ci wàllu xam-xam bu bari boobu ak làkk woowee wala waaye juróom boog.
Waaw, sëñ Modou Abdoulaye nag da ko daan, sëñ Modou Abdoulaye moom.
Voilà,
da ko daan topp, da ko topp bu baax a baax. Nga xamante ne bii boo ko sëñ Saliou Ndiaye sax yooyu mu ciy leeral moom. Sëñ Modou Abdoulaye moom da ci daa waxtaan lu baree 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 bari. Xam na ci doon waxtaan lu baree bari, te njaboot gi, njabootu Cheikh Ibrahima itam dañoo jaxasoo woon ak moom bu baax a baax a baax. Ba pare moom it da daan leeral digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di leeral digganteem ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Ñu baree bari ci njabootu Cheikh Ibrahima xam naa ci ñooñu. Luñ la ko nettali dañ naan la Cheikh Anta ma ko wax bis sàngam ak waxtu sàngam. Waaye daal Sëñ Aliou Badara daal doy na sëkk daal ci koo xamante ne bii moom Sëñ Tuubaa ko dalal. Ba pare ci nekk sëriñ bi ñu dugal ko école mu jàng. Ba pare borom Gaawaan ak Cheikh Ibrahima Fall séq ko. Kooku moom Waaw, mat naa gëstu.
Sëñ Tuubaa dalal ko ni nga ko waxee.
Moo tax nag moom aw yat la dóor moom.
Maa la wax Te nag sëñ Mamour, gis nga émission bi.
fi ne nii fu mu dóor dal na moom. maa ngi Waaw.
Biñ def nii tey.
Waaw.
Genre introduction la. Maanaam lu ñuy door la. Bëgg nañ dugg ak moom ndax sànq dikk na si ni mu rabalante ayat alquran yi. Waaye ñëw ci wàllu taarix, xam naa ne dafa mel ni sëñ Ibrahima Gueye mi ñuy tudd léegi doon jottali yóbbanteb nuyoog Iba Mar Diop. Xam naa dafa mel ni dafa yëglu ci ligne bi. Waaleykum salaam sëñ Ibrahima.
Waaw, sëñ Aliou Badara.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Ba yéen a ngi am jàmm.
Ñu
Waaw, sant bu baax, sant bu baax jawrin.
Waaw, xanaa di leen ndokkeel bu baax rek.
Waaw.
Waaw.
Di leen ndokkeel bu baax.
Jaajëf, jaajëf.
Di nuyu sëñ Mamour Lo Baye Fall, namoon nañ ko lool moom.
Waaw, waaw, waaw. Est-ce que
Waaye di nuyu baax sëriñ Alpha Youssoufa Guèye.
Youssoufa.
Bu mel ni si Aliou Badara, man xam naa du gàtt laay wax.
Waaw.
Xam nga loolee surtout Cheikh Fall radiyallahu anhu doon wax sëñ Tuubaa bi nga ko laalagul.
Bi mu ko laalagul.
Waaye bi nga ko laalee amatul njëg.
Waaw.
Loolu moo feeñ ci maam Cheikh Anta.
Cey.
Cheikh Anta Diop, xam naa yéen a ngi dégg li may wax. Ndax loolee mu joxoon mbokk moomee ba mu yóbbu ko ca jaba. Waaw, loolee ñu doon junj sëñ bi.
Mbub ma
ba mu teg ca loxo. Ñu doon misaale bu ñu ko doon jënd fu njëg jotee, mu ne ko bi nga ko laalagul. Daa mel dafa feeñ ci mbirum Cheikh Anta Diop.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax fi mu feeñee ak ci diggante ma ak fa mu jaaree ak fi mu gimmee, waaye ak ki ko ne neel baax.
Ak moom moo dem ci l'école, mu jël loxoom teg sa boppam, booba la ko laal moom.
Cey. Sëñ Tuubaa de, lu mu laal moo gën lu mu laalagul.
Damay wax, damay bañ a wax wax ju nduur lu xaw a rëy, sëñ biin.
Waaw.
Damay bañ a wax baat wax day nduur lu xaw a rëy.
Waaw.
Waaye kon danaa ko sañ a wax, waaye dama ko dul sañ nag, ndax day mbirum teel li sëñ Mamadou doon jóge sànq.
Waaw.
Waaye boo xoolee ko diggante maam Cheikh Anta Gaawaan bi nga xam ne moo ko jox aw tur, tuddee ko boppam. Ak diggante maam Cheikh Fall nga xam ne ca moom lañu ko sàqoo.
Waaw.
Ginnaaw dogal suñu borom. Nga xam ne bi mu ñëwee, daa mel ni daa ñëw, waajuram daal di dellu ca boromam. Yooyu yëpp ay junj la yoo xam ne daanaka damay jàpp ne mën na fekkee am jàngat yu bare bare.
Waaw.
Waaye tout bu weesu rek lu dul di sargal sëñ Alpha Youssoufa.
Liggéey bu rëy la def, liggéey bu rëy.
Waaw, di ko sargal ci turu dongo yëpp, ndax himmatul aali bi sëñ bi doon junju, boo xoolee kay atam da ngay xam ne ci la mën a wane li mu, ci la mën a amee li mu am tey. Ci la mën a yaxal téere bi mu yaxal ba askan ba damay xam ne umma bi wala mën a société bi sur le plan international war cee mën a jariñ. Kon di nga xam nag wala nga comprendre li Cheikh Anta wuutee ñi ko fa jiitoon ak ñi léegi di gannaaw. Li ko waral mooy bi mu ko laalee moo tax.
Ko laalee, waaw.
Waaye nag li ko turandoo maam Cheikh Anta waxoon it dal na ko. Na ko bi ko ne damaa bëgg nga ñaanal nga jàng mbégte comme at yi xëy na xaw naa sori. Day mel nag boobu lu kuubale ñaari. Day mel ne ca boobu ma ko waxee lool ca la wàcc ci wax dëgg, ndax boo xoolee surtout seen ci ñin fi mu jaar ci wàllu jàng ak ñin jàllee moom. Loolu beneen mbir la, loolu mbirum baati na seen mbir, loolu raw na xel.
Dëgg la, war na, war na, war na.
Waaye bu dee nag wàllu li tax mu mujj doon wàllu, li tax mu mujj doon chercheur. Li mu ne ko jàngal mécanique moo ko yóbbee loolu. Li mu ne ko damaa bëgg nga jàng wàllu mécanique, day mel ne raw na ci yow. Fi ñu toll ni bokk na ci maanaam les chercheurs dans le monde entier yi gën a mag. Yoo xam ne sax jiitu woon na jamonoom, waaye tamit jiitu woon na nag àdduna bi ci aw doxin. Kon loolu beneen mbir la, mbirum biir la. Man daal dama leen doon ndokkeel rek.
Jaajëf.
Doon encouragé.
Iba Mar Diop it nga jottaliwaat ay.
Alpha Youssoufa.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ Aliou Badara, damay bañ a guddal, waaye daal déglu bi fi ñu toll, li gars yi naan déglu bi dafa dàq woote bi.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaye nag mënta woon a ñàkk ñu won ne noo ngi ànd ak yéen liggéey bi.
Dëgg la.
Te sëñ bi, gis nañ bu yàggul benn ndaw génn benn téere.
Waaw.
Ñu mel ni ku ñu favoriser sur le plan international. Kon loolu mbir dañ ci xamee ne kon mbir mi kon Yàlla taxatul kon.
Dëgg la, dëgg la.
Tey xoolal Alpha Youssoufa nii di ndaw.
Ndeysaan, macha Allah.
Ak gëstu bi mu def, lii mu def du yëfi gone de.
Du yëfi gone, dëgg la de, macha Allah.
Waaye nag day mel ne ndimbalal Yàlla. Ba Yàlla na ko Yàlla sàmm te barkeel ko.
Amiin, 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 amiin. Jërëjëf sëñ Ibrahima Gueye. Njàngat gi rafet na lool, macha Allah. Lii day wane ni émission bi
bari na, waaye bii téere moom
kéemaan la. Waaye li ma wax sànq lu ma ñor la, mooy fexe ba yaxanal ko ci lakk yu wuute. Incha Allahu rabbi, Yàlla na suñu borom kàttanal ba nga àggale ko. Xam naa ni jëwriñ Alioune Thioune mi jiite liggéey bi fii it, ku xam-xam ñor. Fi mu ne nii fi mu toog mu ngi noonu noos, xam naa ni ni nga koy waxee. Di fàttali ni cérémonie de dédicace livre bi, incha Allah, gaaw bii ñu dëgmal la, di 14 ci weeru mai, le 14 mai, ca université Cheikh Anta Diop, ci salle bi ñuy wax UCAD 2. Foofu lañ koy defee, su ma juumul ci ndorteelu ngoon gi.
Waaw, suba si.
Wala si suba gi.
Waaw.
Ban waxtu? 9 heures, 10 heures fa lay tàmbali. Ngir nag bu boobaa ñu gën a jël waxtu gën a yaatu, jël temps mën a nag décortiquer, mën a jàngataat livre yooyu nga xamante ni maanaam mën naa defar àdduna. Ndax Cheikh Anta Diop, foofu sax laa bëggoon ñu dugg, lu mu def ba imposer xam-xamam ci àdduna bi wërngal këpp. Da wax nga jàng sori, waaye dem na ci sommité yi gën a mag. Maanaam jommal ñi nga xamante ni jàppoon nañ ne nit ñu ñuul, ni nga ko waxee sànq si njëlbeen bi, amuñu xam-xam. Waaye nag lépp suñu waaja. Foofu it bëggoon naa ñu dugg si, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko influencé, wala mbiri baatin la, wala nan la demee en tout cas diggante Maam Cheikh Ibrahima Fall ba tey jii nii ñu koy tudd fépp. Waaye ni ma imposé xam-xamam si biti.
Jërëjëf sëñ Alioune ci laaj bu am
Ca doguma la si xeeti xam-xam yëpp daanaka kii na si, rawatina sax ci wàllu làkk, sunu làkk yi nga xamante ni tey dem nañ ba gone yi tey bu ñu yéexee tuuti rek, làkk wi daanaka ñu ngi koy sàgganee, dama Yàlla jégal, ndax xale yi déggatuñ tubaab, déggatuñ wolof, déggatuñ anglais, kenn xamul lu ñuy làkk.
Loolu bokk na ci li gën a rëy ci liggéeyam, wàllu làkk bi. Loolu dinañ ci wax. Te buñ duggee ci làkk bi it, Ñun dey ñu ngi daan gëstu lu bari ci yoon wi. Waaye ba ñu duggee ci gëstu bi, ci lañu xam dëgg-dëgg fan la Cheikh Ahmadou Bamba teg làkku wolof ak làkku réew mi fi mu ko teg, ba mu jaral ko mu ne moom Cheikh Ahmadou Bamba bu doon judduwaat Saalum lay juddoo ngir seen setuk wolof. Waaw, loolu buñ ci duggee dinañ ko wax. Waaye li nga wax sànq, li ko may doole boobu mooy Cheikh Anta. Sànq wax nga sànq lu am solo ni Cheikh Anta Mbacké ak Cheikh Ibra Fall am na lu ñu doon ci Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Baax na ñuy fàttali ni sëñ ba mu jógee ci géej gi en 1902, balaa moo wàcc ci bato bi, ñaar ñooñu la woo.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Anta Diop.
Ñoom ñaar rek ko fekk si.
Ñoo ko fekk si. Ak Cheikh Anta Mbacké. Ñaar ñooñu ñoo ko fekk ci bato bi. Gannaaw si Cheikh Ibra womat ko, yóbbu ko ca pale ba, ndax moomeelam la woon.
Waaw, lambinaas.
Ci moomeelam boobu ak la ci sëñ Saliou Fall doon. Ndax diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Saliou Fall, loolu diggante la boo ko xoolee ci téere it, Tawreet ak Injiil, di nga gis ni muy faral di ñëwee di ñëwee ba ñëwaat. Kon Cheikh Anta Diop, li nga xam ni moo mat a jàppit ci ñëwam mooy ba sëñ bi jógee ci géej gi 1902, ci ngan yi gën a rëy, xam nañ ni Sànnoosi la.
Waaw.
Ci sëñ Siré Lo. Ba mu demee nag ci sëñ Siré, ñu dalal ko fa. Dañ ko dalal ngan gu rëy. Ngan gi nag, ki ko toppatoo woon dëgg-dëgg moo doon soxna sëñ Siré Lo di Xadi Ngura, soxna Xadi Ngura Jóob. Soxna Xadi Ngura Jóob ak soxna Màgget Jóob ay mbokk lañ, ñoo bokk ndey. Ba mu dalalee sëñ Tuubaa ci ngan ga, ngan ga neex lool. Sëñ bi ba mu noppee ci ngan gi daf ko woolu ne nañ ma wool soxna si son bi doon toppatoo ngan gi, di soxna sëñ Siré Lo. Bañ ko woowee, sëñ Tuubaa da ko ni loo bëgg ma ñaanal la. Soxna si ni ko njaboot bu barkeel laa bëgg nga ñaan.
Est-ce que ci la lépp nekk, ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ni ko dinaa la ñaanal njaboot goo xam ni fu sama njaboot taxaw ñu taxaw ci wetam. Soxna Xadi Ngura am ñaar ñoo xam ni ci njabootam lañ, muy sëñ Arif Lo ak Maam Baara Diop.
Ñaarif, ndeysaan.
Sëñ Arif Lo mooy doomi sëñ Siré Lo, moom la sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh di wax naan ba mu ñëwee en 1939 di seeti sëñ Modou Moustapha, daf ko booleeg sëñ Arif Lo, mu yóbbu ko ci sëñ Gaynde Fatma, ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo ak ci maam Cheikh Anta Mbacké.
Waaw. Dégg naa.
Sëñ Arif Lo moomu moo doon dowalal commandant en 32 ba ñuy teg xeer bi jumaay Touba. Sëñ Modou Moustapha daanaka ñaari image yooyu la am, benn bi mu nekk moom kese ak beneen bi mu ànd ak commandant ak sëñ Arif Lo di teg xeer bi.
Xeeru ci, est-ce que
Sëñ Abdou Aziz Sy day nettali ni ngan googu daanaka bu mu amee ci la ko commandant de cercle convoqué négrier, def rapport Ndar. Foofu aussi commandant bi convoqué ko di ko jéem a xoqatal, waaye mu dëggal boppam, ci lañ ko bàyyi. Sëñ Arif Lo moomu ak Mame Bara Diop ñoo àndoon di doon ay doomi soxna Xadi Ngura. Sëñ Tuubaa ne ko dafa ni sama njaboot fu ñu taxaw, sa njaboot taxaw ci wetam. Sëñ Arif Lo moo doon dawalal sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké. Maam Baara Diop moo doon dawalal Cheikh Anta Diop dundam gépp. Fa laa joggi ni kon dëggi-dëggi sëñ Tuubaa sax, Cheikh Anta Mbacké daf ko jàppoon njaboot, parce que daf ko ne sama njaboot fu sa njaboot taxaw, sama ñu taxaw sama wetu njaboot.
Waaw. Ndeysaan, est-ce que
Te ñaar ñii ñoo doon dawalal ñële.
Kii di dawal sëñ Modou Moussa Mbacké, kii di dawal Cheikh Anta Diop.
Te lii wane ni Cheikh Anta fàttewul lenn ci li mu am ak li mu jàpp. Mook Maam Baara dañoo taxawoon taxaw boo xam ni Maam Baara jàngkat la woon, jàngkatu xasida. Ndax jàngum xasida man yéem na ma lool ni ko Cheikh Anta di indee ci mbindam.
Di wax mbiru dëbbekat ak awukat. Dañuy na muy demee lu mu bind la ci téere bi. Ndax moom ak Mambara ci seen nekk dem nañ ba li ñuy wax dañ daan jamu. Jamu mooy boo nee allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ànd nañ koy ay yoon yoon.
Ki bu yëkkatee bayit bi bala mu koy daanal kiy yëkkati bi
Kon moom li mu doon, suñ borom da ko fay nangu googu mu nangu. Ni mu ko fayee mooy ba mu demee ci égyptologue yooyu ngay wax. Ndax bi ci gën a mag mooy colloque du Caire, nga xam ni moom la ñuy wax le basculement historique. Mooy fa nit ku ñuul si génni sama digganteeg tubaab bi am naa ci ndam.
Alhamdulilah.
Te boobu moom moo ko provoqué. Ni mu ko provoqué mooy UNESCO ñoo ni ko dañoo bëgg nga participer ci mbindum l'histoire générale de l'Afrique. Mu ne leen am naa samay thèse, xam-xam yu xam ni indi naa ko, te ba léegi nanguwuñu ko. Li ma bëgg nag mooy ñu dajale borom xam-xam yi gën a mag ci wàllu histoire, ci wàllu égyptologie. Ñoom nañu waajal seen bopp 2 at, nañ toll nu leen neex, man ñaar laay àndal. Ñu daje ba ñu ci génne, buñ ci génnee luñ ci jàpp ñu xam ni loolu la. Te ki nga xam ni moo yoroon wàllu coordination beeg rapporteur bi bokk na ci ñi gënoon a contre Cheikh Anta Diop, di Jean Davis. Ca ndaje moomu Cheikh Anta daanaka ñaar ñu bëggoon àndal, kenn ki dafa désister, kenn rek a des, muy Théophile Obenga bi dëkk Congo Brazza. Kooku la àndaloon dajeek lu toll ci 20 égyptologues ci ñu gën a mag ci àdduna bi. Ndax balaa ma ci sóobu amoon na lu ma daan xool ci wàllu égyptologie, ñooñu xamoon naa leen daanaka. Ñoom Jean Vercoutter, ñoom Jean Leclant, Serge Sonoran, doon ku koo xam ne ci wàllu làkku égyptien kenn raw ko ci. 14 nationalités daje. Ñëpp Cheikh Anta ak Obenga ñoo fa daje di jàmmaarloo ak ñoom ci xam-xam. Waaye jàmmaarloo bi Cheikh Anta daanaka ñaar yim ci indi, benn bi mooy làkku wolof.
Axadi.
Làkku wolof mooy instrument am, mooy outil bi ko may mu daan ñooñu. Làkku wolof ak test yi mu doon def ci wàllu der yi, ci wàllu bopp yi. Te fan la ko defee? Université de Dakar.
Cheikh Anta Diop bi ñu ko tuddee
bii ñu ko tuddee. Kon moom daa mel ni li tubaab di wax endogénéisation, nga xam ni foofu la ñu war a jëm, mooy xam lan la ñu am. Moom dafa jukki ci li mu am, ci li mu juddoo, ci li mu màggee. Ndax damay faral di wax ci téere bi naan bu doon dafa judd ci bourgeoisie, bourgeoisie mooy ñi judd ci ñenn ñi ba seen làkk ñu sàggane ko, kon du doon mukk Cheikh Anta mi ñu xam. Kon moom la mu fekk ca tund wa ca njaareem, diggante kër gu mag ak kër Cheikh, ndax Baye Ibrahima Diagne la Cheikh Ibrahima Fall tànnoon ba muy doon ndaw, mu leen di yóbbul la ñuy xéewaloo ba ñuy nekk kër gu mag.
Waaw, ndax li ñuy nekk ak Serigne Touba yëpp maanaam daal na ñëw Cheikh Ibrahima leen yoroon.
Moo leen yoroon.
Ci Cheikh Ibrahima.
Waaw, moom naka jekk kum jox sëñ bi moo yóbbu dund ba ko yor moo ko.
Dégg loolu.
Kon loolu dafay wane ni am nañu lu ñu yor loo xam ni buñ ko sàgganewul, buñ ko jëlee, fu ñu bëgg a yegg danañ fa yegg.
Waaye loolee ñu yor, sëñ Mamour, foofu laa bëgg a dugg ak moom.
Waaw, aca.
Muy Cheikh Anta Diop. Man maanaam maa ngi tuub si wax yi sax, jëlale naa sax ndeysaan sa ñu mu yaroo seen keppaar. Ñu fi tudd sànq. Ndax niñ ko war a jariñoo.
Dëgg-dëgg.
Moom xanaa dama koy wax nii rek, waaye ab laaj la rek. Niñ ko war a jariñoo.
Waaw.
Ndax ku mel nii ñu am, àdduna di ko tiitaroo. Sànq sa njëlbeen wax, gis nga waa Afrique centrale, gis nga américains yi, gis nga àdduna par exemple, ñëpp a ngi koy tiitaroo. Waaye ñun ñii nga xamante moom lañ suq ko, man de à part lii ñu ko tuddee di université bii de daa mel ni Te lii nii daanaka ñu bëri it mooy li nga wax.
moom loolaan bëgg a laaj.
Loo wax Cheikh Anta Diop, rawatina diggante mag diggante ak Bawol gi mu soxi ko, mbetteel lay doon si ñu bare. Waaye xam-xamam bi, ndax niñ ko war a jariñoo, ndax tàmbaleegum nañ sax laay wax.
Waaw, moom la bindkat bi di Boubacar Boris Diop di jàmbaar, te di ko ñu koy sant bu baax ci Ci di mu ñu jàppalee ci téere bi.
D'ailleurs moo ko préfacé.
Moo ko préfacé. Te ku ko jege woon la. Dafa am baat bu muy tudd naan ba mu demee Rwanda, ca expérience bi mu dund ci génocide ba, mooy nee na fi ñu nasaraan si dugal mooy la haine de soi, mooy bañ sa bopp.
Bañ sa bopp rek.
Ak bañ li nga am, ak bañ li nga doon. Nee na ruq boobu kuñ fa dugal fii la génnoo fa, buñ la dajaloon boroom xam-xam yi gën a mag it doo sori. Te moom laa wax nii, bu dee nit ñi jiite, ñi jiite ak ñi bëgg jiite, laaj man bi ma leen bëgg a laaj mooy kañ la ñuy jël suñu làkku réew samp ko mu doon langue officielle, mooy li Cheikh Anta doon woote.
Laaj bu am solo. Kañ la ñuy jël?
Kañ la ñuy jël suñu làkku réew samp ko mu doon langue officielle? Ndax moom dafa ni ci làkku wolof day ak ci mbatiitu, su ma nee wolof nag wax na unité culturelle de l'Afrique noire lay wax. Wax na yëpp, wax na pël, wax na yëpp. Wax na ba ca yeneen réewu Afrique yi. Nee na ba mu ci duggee daf ci am mbetteel goo xam ni moom Cheikh Anta Diop xamul nu mu toll, ndax nee na fekk na ci li gën a ruqe, gën a xóot ci xayte àdduna. Fekk na ci, te loolu it ci téere bi wane nañ lu tax mu wax loolu. Lu tax yan nga ci fekk luy wane ni ndekete lii lu rëy la ci baatu Cheikh rek. Boobu laay joxe exemple. Cheikh bi mu tudd moom, Cheikh Anta Diop wala Cheikh Ibra Fall wala Cheikh Ahmad Bamba. Boo déggee Cheikh da ngay jàpp ni baatu arab la, ndax moom ci arab lañ ko fekk. Ndax te baatu Cheikh sax ci turandoom la jógee. Defal nañ ko la ñu defaloon Cheikh. Mooy anoblissement. Mooy cër bi ñu defal góor. Mu ne Cheikh Anta nee na baat bi fi mu juddoo dëgg-dëgg mooy ci ñun ñuule yi, ba muy tudd séex ca Égypte. Séex, nee na séex moomu ngay fekk ci wolof yi, mooy bu ñu nee nit am na séex, mooy tekki na nit ki am na wërsëg. Mooy ni seexal di duggee ak wërsëg, ku ñu seexal daanaka mooy defal nañ la wërsëg.
Est-ce que
Nee na baat boobu dafay wane ni li ñu jàpp ni dañ ñu ko jox, daanaka ñoo ko moom. Waaye dafa yàgg ba ñu fàtte. Dafa yàgg ba ñu jàpp ni ñun mënuñoo meññ loo xam ne mën nañ ci doxal tund, mën nañ ci doxal réew, mën nañ ci doxal kembar. Kon loolu daf ñuy wan ni fa ñuy war a tàmbali mooy xam ni fu ñu yeggul, li nga wax sànq rek, fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Te loolu nag mu ngi dugg ci benn liggéeyam boo xam ne xaw ma ndax danañu am jot. Cheikh Anta Diop, lu tax ab jullit war koo liir mooy lan la lay jàngal yow jullit ngir nga dégg sa diine.
Cey, dégg loolu.
Ci Yàlla.
Le spirituel et le temporel.
Loolu lu bokkul ak nag li muy woote ni di ko wax ci tubaab naan la science est du côté des Africains. Mooy tey bu ñu sóoboo gëstu li ñu am ci wàllu làkk, ci wàllu nekkin, ci wàllu sant, ci wàllu li ñu doon sax, ci wàllu xeet, nga xam ni nañu bañ a rek juum la daloon Chine. La leen daloon mooy imprimerie ñoo ko njëkk a indi, encre ñoo ko njëkk a indi, canon ñoo ko njëkk a indi, waaye bañ ci jotee dañ ko daan foyee.
Sàggane ko.
Ak seen xale yi di ci fo, waaye ba ci tubaab jotee ca la noot àdduna.
Dëgg la.
Ba tey wàccul àdduna.
Ak wër.
Kon ñun la ñu am ci suñu liñ doon. Tax yooyu da ciy indi lu bari. Lu tax moom mu tudd Anta, jël tur soxna mu nekk ci biir loolu lu ama ama am solo, lu ama ama am solo la. La tax li mu doon ci wàllu xam-xam tey, fan lay tàmbalee? Ci xale yi ñuy yar. Dafa mel ni buñ jëlee xale yi ñuy mokkalloo alquran, amul lu gën a mat loolu. Lu gën a mat loolu. Ndax Cheikh Anta fa la jaar.
Loolu dañoo xamante ni di ko mokkal si làkk wu dul seen làkk.
Waaw, waaye boo ko mokkalee nag ba noppi, bul doon marchand ambulant. Defal ni Cheikh Anta Diop, songil xam-xam yi yoo xam ni fu waay toll ci àdduna bi mënees na faa toll.
Si wax na lu am solo.
Ci Yàlla.
Mokkal alquran Ñu bàyyi la nii daanaka maam pare nga si daal, yow yokkatoo sa gëstu, noppi nga si. Maam yor àdduna ak àllaaxira, maam yor lépp yi ñëpp ba pare di dox ak moom nii.
Di dox.
Waaw, c'est
Kon loolu faw ñu xam ko, ndax li ma wax sànq ni li mu indi lislaam mooy dafa am jàngat yu xóot yu mu indi. Lan mooy lislaam? Ndax niñ koy dundee la wala am na yeneen yu ci war a tegu? Dama wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall li mu indi mooy daf ñuy laaj, daf ñuy questionner. Philosophe le Cheikh Ibra, philosophie la indi. Xam nga philosophie li ko lal mooy questionnement. Mooy jëf-jëf joo xam ni da ngay indi laaj. Looloo jur philosophie. Te philosophie li ko jur dëgg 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 nag mooy xikam, mooy sagesse. Te loolu Cheikh Ibra loolu mu indi daf ñuy may ñun jullit ñi ñu xam ni am na lu ñu war a jël te jëlaguñu ko ci diine bi, ndax li mu fi mu yegg te diine may ko ko, loolu daf ñuy wan ni am na yoon woo xam ni laalaguñ ko, ndax diine ñëwul pour def jaam nit. Diine dafa ñëw pour siggil ko, pour mu xam boppam. Parce que li ma wax sànq, ku xamul sa bopp doo xam sa borom. Kon nit ñu ñuul ñi ñu bëri duñu xam seen borom ndax xamuñ seen bopp.
Dëgg la.
Te Cheikh Anta nag foofu la ñëw taxaw tem, teg fa tànkam ngir nit ñi ñuul ñi, africains yi xam seen bopp.
Xam seen bopp.
Te boo xamee sa bopp, daanaka moo ko may moom xam boppam, moo ko may li nga wax ci xam-xam. Boo ko yóbbee histoire, égyptologie nga xam ni daanaka moom moo dindi lañ doon ñëb nëbb ñu bëri di ko liggéey ay siècle. Boo gisee ñu daan toj seen bakken yi mooy ñu bañ a xam ni ñi ay ñuule lañu. Moom daanaka mooy ki njëkk a jóg ne ñii la ñuy rëy rëy rëy, la ñuy def, la muy kéemaane kéemaane kéemaane, ay suñu ay maam lañu. Moom foofu la tàmbalee. Waaye ginnaaw si li nga wax sànq, duggam ca école bi ko maam Cheikh Anta Mbacke duggaloon dafa am solo, ndax laboratoire de datation carbone 14 daanaka moom moo ko tabaxal boppam, moom Cheikh Anta Diop. Daanaka moom moo ko tabaxal ci 3 at. Di ci góorgóorlu 3 ba 4 at, di góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba tabax ko. Kon kooku am na lañu ko yaree ci tërbiya, ci dëgërlu loo xam ni moo ko bindal boppam, nettali nan la tërbiya di demee ba loolu xëy mën a sotti. Li ma wax sànq nag ci wàllu li mu indi lislaam mooy wane ni xam-xam yii ñuy gis di ko yéem ci tubaab bi, loolu ci Afrique ak arab yi la jógee, ñu jox ko Occident. Te loolooy bu gàtt bi. Bu gudd bi mooy ci ñuule yi la jógee. Moo tax ñu xam tey luy mathématique. Te mathématique mooy xam-xam base bi nga xam ni moo lay may ci wàllu xam-xam yépp, ba dem ci jaww ji ba ci internet, ci yépp fa la tàmbale. Moom nag loolu lay wax ni tërbiya faw loolu dugg ci, faw mathématique dugg ci, physique dugg ci. Te loolu bu mu bett kenn, ndax waxuma diggante mag Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, mais diggante mag Serigne Saliou Mbacke, diggante bu jege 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 woon. Ndax Serigne Saliou Mbacke daan na wax, dem na ba naan xam-xam yi mu doon gëstu ci wàllu physique, géologie, géographie, dem na ba amatul comme ci waxtaanal ci xóotal. Xanaa bu fi Cheikh Anta Diop nekkoon te jot gi maye ko, ñu mun ci ànd ak moom. Wax tamit ci kilifa yi, xeebu leen, ndax bind na ci El Hadj Malick Sy, bind ci Cheikh Ahmadou Bamba, bind ci Cheikh Moussa Ka, bind ci Xaali Majaxate Kala.
Moom Cheikh Anta Diop.
Moom Cheikh Anta Diop. Bind ci même ba ci Cheikh Tidiane Sy, sëñ Cheikh Tidiane Sy bind na ci, ndax foofu day wax sëriñ si ni ñu peegee woon xam-xam ak li leen xam-xam jaraloon. Ndax dem na ba bind ni ci borom xam-xam yi, sëriñ Bassirou Mbacke moo ci gën a ubbeeku ci wàllu xam-xamu science. Nee na samay waxtaan yi ma amee ak moom ci 1950 wal na ma ni sëñ Bassirou Mbacke am na xam-xamu physique atomique.
Dégg loolu.
Sëñ Bassirou Mbacke di waajuru Cheikh Mountakha, yàlla na ko suñu borom yàggal.
Amiin.
Wax ci Cheikh Gaynde Fatma, nga xam ni xaritam la woon, sëriñam la woon, conseiller am la woon, ndax ki ma nettali ni Cheikh Gaynde Fatma ak Abdoulaye Wade ak Cheikh Anta lu bëri dañ daan daje di toog. Waaye Cheikh Anta Mbacké, Cheikh Anta Diop ak Abdoulaye Wade dañ daan yéemu saa su ne ci xam-xamu Cheikh Gaynde Fatma.
Gaynde Fatma. Di si ziar bu baax a baax nag sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma, ndeysaan.
Waaw, ku ñu jàppale it, waxtaan nañ ak moom lu bëri ci téere bi.
Xam-xam dëgg, ndeysaan.
Borom xam-xam bu mag la.
Tubaarkalla, macha Allah.
Ba ñu Cheikh Anta dafa bind, Cheikh Anta Diop ne parmi tous, ci ñëpp, Cheikh Mbacké Gaynde Fatma est le plus extraordinairement ouvert à la pensée philosophique. Nee na ci sëriñ yëpp nag, Gaynde Fatma mooy ki ci gën a ubbeeku ci wàllu xam-xamu xeltu. Nee na sa double documentation en français et en arabe lui permet de s'initier même au marxisme. Nee na xam-xam bi mu amoon ci wàllu nasaraan ak ci arab may na ko sax mu dugg ci marxisme, nga xam ni ca jamono ja loolu lañu xamoon. Wax na ci tijaan yi, nee na je les connais moins bien, ñële laa gën a xam.
Xaw ma leen bu baax.
Xaw ma leen bu baax, waaye ca ñoom am na sëñ Ahmadou, am na Moustapha, am na Malick, am na Cheikh Abdoul Aziz, am na le jeune Cheikh Tidiane, noonu la ko wax, le jeune Cheikh Tidiane mooy Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Al Maktoum, ndeysaan.
Te maa ngi nettali ci téere bi it bés bi Cheikh Anta Diop demee seeti sëñ Babacar Sy, ñuy waxtaan, fekk fa Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ñu yàgg fa lool ci waxtaan, daanaka ñetti waxtu waxtaan, waaye fu Cheikh Anta Diop tibbee rek, Al Maktoum dana indi tontu. Ba gannaaw si ba mu demee, sëñ Babacar wane ni ah, lii de xam-xam bu ko yéem la ci Cheikh Anta Diop, waaye ndokk rek ba mu amee koo xam ni la mu wax dana mën a tontu. Te looloo waral muy soññ njabootam di leen fàttali li Maodo wax ci wàllu xam-xam ak fonk gi ñu war a fonk xam-xam. Kon Cheikh Anta li mu indi mooy wane ni xam-xam bi nasaraan yi am, li mu tuddee la prétendue supériorité intellectuelle des occidentaux, ci ñun la des. Loolu ñu jël ko ci nu mu gën a gaawee ci suñu ay làkki bopp, ngir lépp luy xam-xam ñu téye ko, peeg ko. Te ñi ci gën a way, gën cee xaraj, mooy ñi jóge ci daara yi. Ñooñu ñoo ñi may tuddee les meilleurs d'entre nous.
Ñu jóge si daara yi.
Jóge ci daara yi mokkal, ñooñu lañu war a sóob sans délai ci xam-xam yi ñuy dund, ci physique, ci chimie, ci mathématique, ci astronomie, ci lépp. Ndax dama koy fàttali ni Cheikh Gaynde Fatma dani jàkka ji ak der bi doyul, dafa ni da nga ci war a jógee.
Bu ko teel a comprendre la moom.
Dem opérer ji wala dem dawali avion. Waxul ni da nga ci war a jógee dem jaay wala baax na lool nag, waaye dani da nga ci war a jógee dem opérer ji. Donc pour wane ni li sëñ bi def ci wàllu université, loolu Cheikh Anta ñëw na ci antiquité ni mu demee woon, nan la ñu fondé Bagdad, nan la ñu fondé Cordoue, nan la ñu fondé Paris. Dafa tàmbalee ci sampu université. Paris dafa amoon ambition temps wu Charlemagne dépassé Athènes. Charlemagne ànd ak ay conseillers ku mel ni Alcuin, Jean Scot Érigène, ñooñu di xeltu ni ñoom la ñu bëgg mooy tabax fi jàngukaay boo xam ne mooy raw la ñu xamoon ca Athènes. Looloo fondé Paris ba Paris tey doon li mu doon, daanaka doon la capitale de l'Europe. Kon yëf yi ca la.
Ak wér, xam naa dama doon bañ a dagg gaay yi dama fekk fii, ndax waxtaan wi am na solo lool. Mais li ma wax sànq rek, c'est-à-dire fu si nekk rek dañoo jéem a sax résumé wuñu sax, maanaam dañoo introduire rek. Incha Allah dinañ si ñëwaat ak ay illustration yu bare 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 bare. Sànq da ngaa samp laaj bu am solo: waa réew mi kañ la ñu war a jël sunu làkk wolof wii, valoriser ko, jéem a xool ba def ko sunu moomeelu bopp? Ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj a nag, ñu ngi koy waaj a ñàkk bu baax a baax sax. Waaye man beneen bi ma si teg mooy kañ la ñuy jàngale Cheikh Anta Diop?
Waaw, man nag jàngale bi moom dama see xeeb lool, tuddee ko ab université wala nangam.
Moom mi nag mu ngi ci yoon wi.
Mu ngi ci yoon wi, Yàlla na àggale jàmm, wax dëgg Yàlla. Ndax mooy baat bi nga njëkkee woon sànq rek, moom laay dellu siwaat. Fexe ba xam sunu bopp. Loolu la ñu jàngal. Te it mel na ni imité na ko wala maanaam ñële di maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Touba, maam Cheikh Anta. Maam ñoom kii nañ ko nu mu tuddee sax, maanaam roy na leen ci wàllu woowu. Xam sa bopp. Ba pare jéem moom décortiquer ko, jéem ko yaatal ba nga xamante ni daal moom daal tubaarkàlla, alhamdulilah. Livre yi daal mu ngi noonu di tome 1 ak tome 2, influence, confluence. Tome 1 ak tome 2, bu ci nekk daanaka ëpp na 600 xët. Bu ci nekk plus de 300 pages. Incha Allah kon bis bi nga xamante ni moom lañ koy lancé wala moom lañ koy dédicacé, incha Allah fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru du UCAD 2, xam naa ni incha Allah samedi bi ñu dëgmal lay doon di le 14 à partir de 9h, di nekk kon 14 fan ci weer wi ñu nekk, weeru mai, ci bu 9h si bëccëg jotee. Xam naa ni daal mbokk yëpp a ngi sant di bëgg bu baax. Lamine Aaj, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp. Sëñ Abdou Khadre Seck mu sëñ Maam Mor Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñu ngi koy ziar moom it, mu ngi bàyyi xel bu baax jotaay bi. Sëñ Mbayka fële ca Fatick, ñoom ñëpp ndeysaan ñu ngi sant ci xam-xam bu rëy bi. Mor Thiam caatu lamp, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mboolem seen.
Mbokk mu ñuy wax Maam Biram Samb nekk Paris moom itam.
Waaw.
France, mu ngi bëgg bu baax ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan, xam-xam rek leen ñor.
Di ziar Baye Talla Gueye. Ndeysaan. Suñu Sam sëñ Abdou Khadir fii moom itam mu ngi topp jotaay bi. Moom njabootam gépp ndeysaan di bëgg bu baax a baax.
Ndeysaan. Sëñ Jili Abdou Khadir Samb bokk fii si Lamp Fall, ñu ngi koy ziar.
Sëñ Fallou Gaye.
Waaw, sëñ Fallou Gaye, waaw, moom de xam naa ne livre yi ñu ko ñor la.
Waaw, ñu ko ñor la.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Voilà.
Macha Allah.
Mu ngoog, lu am solo. Souley Diouf, Baye Souley Diouf ca Touba Taverny ca Paris, moom it ñu ngi koy ziar, ñu xam-xam ñor waa Taverny. Di si ziar bu baax a baax sëñ Gora Diop. Waaw, ñu baax ñooñu nga xamante ne ñoom xam-xam da leen a ñor, franchement ku ñëw fekk leen foofu ca Taverny. Soo xoolee webinaire yi ñuy organiser, voilà, conférence yi ñuy organiser, ay thèmes yu pertinent yoo xamante ni sa xol day sedd. Voilà, di si ziar bu baax waa Rawdu Rayaahin, ñàkkul ni bu ñu tolloo ci war a def téere bi ci arab, dinañ si mën a liggéey ak ñoom bu baax a baax. Di ko ziar bu baax si Ahmadou Badawi, wax dëgg Yàlla. Waaye it sëñ Mamour, xam naa fi moo bëgg a daanaleeg sëñ Alpha.
Waaw.
Maa ni foofu sax après bu ko defee mun na si boole sax tàggoowaale.
Waaw.
Mooy lan moo ko motivé? Lan moo la motivé ba nga gëstu lu mel nii si Cheikh Anta Diop diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall?
Dafa mel ne gëstu bi sonn na ci loolu.
Lii tamit yàgg la. Di si ziar Abdallah Fahmi ak waa Mbacke Kajoor ñëpp, sëñ Babacar Mbow.
Babacar.
Xoolal fu mu war a sol dàllam dem rek dem na fa.
Dem na fa.
Waaw, loolu moom wax nañ ko mu wër loolu, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu dëgg la, ndax li nga wax sànq, waa Taverny daanaka seen cycle bi lu ci bëri dugal nañ ci confluence, ndax jot nañoo waxtaan, ñu wane seen taxawaay, seen cofeel ak seen fonk bi ñu fonk xam-xam, ni nga ko waxee. Waaw, waa Mbàkke Kajoor yi ni nga ko waxee. Ndax ndegam foofu la lépp tàmbalee. Te li ma leen di wax naan leen dañu indi frontière bu bees ci wàllu écologie. Te écologie daanaka tubaab yi seen bopp ñoom mooy seen horizon, ñoom fa lañ jëm. Kon moo waral liggéey ba fay am. Man mu ñor ma lool sax.
Dëgg la, Mbàkke Kajoor.
Waaw, Mbàkke Kajoor, waaw.
Babacar.
Si Babacar, ndax ni nga ko waxee, tawféex la nag. Dem nañ ci bërëb yu bëree bëri. Ca njare ya. Yooyu yëpp dem nañ fa. Waaw, njare yeeg.
Sunu njare rek.
Waaw, njare waa xeek, njare xorondom, njare Kër Saali.
Waaw, Kër Saali, yooyu yëpp doxantu nañ fa ba dem ba àllu jaara.
Bopp jaara.
Waaw, bopp jaara dem nañ fa.
Waaw, ndeysaan, ci Tassinère.
Waaw, Tassinère. Dem ba ca bël ba, yooyu yëpp daal daanaka ci wàllu woowu def nañ ko. Waaw, laaj bi nag daanaka moom mooy.
Wala kooku moom dañ koy kiiwaat beneen yoon.
Mooy rek bëgg, bëgg, bëgg.
Ndax liggéey bi daa rëy lool nag.
Waaw.
Rëy lool, macha Allah.
Waaye bëgg rek indi suñu teg ci luy doxal yëf yi, luy doxal jamono, luy doxal suñu réew, luy doxal li ñuy dund ak li ñu doon. Waaw, ndax Cheikh Anta ci boppam benn question rek moo ko yóbbu fii yëpp mu jëm. Nee na ba mu duggee l'école dañ ko doon wax ni yéen dëkku leen fi, yéen africains yi sax da ngeen wàll yaan, dëkku leen fi, am doon leen fi dara. Nee na nag moom muy laajte bëgg a xam fan la jógee, fan la nekk ak fan la bëgg a jëm.
Wala jom.
Waaw, mais nag loolu te li may wax toujours ci saa su ne rek mooy Cheikh Ibra bu amee luñ ko war a royee, li ci njëkk mooy xam fi nga bëgg a dem. Te booy ne ci diine mooy la mu waxoon Sëñ Tuubaa, te loolu kenn waru ko di fàtte. Te loolu nag moo lay yóbbu di la yóbbu ba ngay gis yoo xam ni waaw da ngay sant Yàlla, xam ni ndekete nit ku ñuul am na lu ko Yàlla defal. Am na lu ko Yàlla defal.
Lu ko Yàlla defal. Jaajëfal. Kon moom daal li ñuy def mooy jox la rendez-vous incha allah le 14 mai di samedi bi ñu dëgmal incha allah ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ca UCAD 2. Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, moom laay tëjee di ci woo ñëpp, di ci woo borom xam-xam yi, di sargal sëñ Moustapha Diop Kokki, nga xam ni daanaka philosophe yu gën a mag lañu ci. Waaw, woo na ma ne ma dina teew incha allah, ma am ci mbégte ndax le 14 bi la ñu ci bëgg.
Mag sëñ Mamour, est-ce que du ñooy ranger si?
Waaw, la ñu ci bëgg mooy wane ni ci confluence bi dañu woo ay égyptologue, woo ñuy liggéey IFAN, woo ñoo xam ni seen xam-xam ci lislaam la ak ci tasawuf, woo ñoo xam ni seen xam-xam ci wàllu làkk yi la, ñu daje ngir ñu xam ni waruñoo séenante. Ni ñu jegee dafa ëpp, ñàkk koo xam, ku nekk toog sa ruq moo waral loolu. Waaye tey war nañ dem ba loolu laa sëñ Moustapha Diop ma ne ko faw nga xamanteeg égyptologue yi, faw nga xamanteeg philosophe yi nekk foofu, ñi nekk historien yi, faw nga xamanteeg ñoom. Li nga jàpp ci Descartes xam ko, dëppale ko ak li Imam Ghazali jàngale, loolu boo toogee ak ñoom dana indi sottiku boo xam ni day gën a indi taaru xam-xam Sénégal. Ndax Sénégal amaana suñu borom defal na ko ay pétrole ki gaz, mais lim ko may mooy ay borom xam-xam ak xam-xam boo xam ni bu ci ndaw ñi nekkee dana doon loo xam ni lu gànjaru lay doon.
Tubaarkàlla, macha allah.
Jërëjëf.
Jaajëfal mbokk yu baax yi nga àndal.
Waaw, sama frère yi.
Ndeysaan, tubaarkàlla.
Sëñ Jibi, sëñ Habib, sëñ Mburaat ak Maxtaar.
Xam naa moom ñu ngi doon déglu. Di bàyyi xel bu ñu noppee lépp lu si dëng rek ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Bassirou Cissé Touba TV.
Waaw.
Ñu ngi topp ndeysaan.
Sëñ Bassirou, waaw.
Sëñ Bassirou Cissé.
Mu ngoog sëñ Mamour.
Waaw, sëñ Bassirou ndeysaan. Moom tam yor talaata yi saamam Cheikh.
Waaw.
Topp jotaay bi ñu ngi bégg bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, di sant rek sëñ Aline Badara.
Waaw.
Xanaa comme rendez-vous moom samedi la incha allah. Samedi moom kon nañ jàpp ni daal.
Te sëñ Mamour nag wool mboolem ku ko mën.
Waaw.
Maanaam téere yooyu. Nañ ko wecc ko di ko jàng. Buñ ko defoon léegi soppi réew mi daal mun naa soppi ko bu baax a baax a baax.
Maanaam Baay Faal yi ñëpp rek. Waaw, nañ wuy si. Ndax lu am solo la loo xamante ne bii ku ñëw rek da nga ca mën a am njariñ loo xamante ne bii comme ni nga ko waxee saa su ne xam ni mu tuddee léegi. Seen ndeysaan sama xel dafa dem sëñ Babacar Mbow ak sunu jàmbaar ji Baye Sidi Diop.
Waaw, ndeysaan.
Moom daanaka fii ñoom fii lañ ne. Waaw, ñoom saa su ne rek duñ gëmuñu kenn ku dul maanaam nit ku ñuul war a yegg foo xamante ni bii xam nga nit ñi da ngay jàpp ne rek li Cheikh Ibra Fall doon wax, fu yem maanaam foo waay yem yaa fa na su mu ne lu yemul fenn kon du nit Yàlla la. Xam nga loolu la Foo waay yem yaa fa na su mu ne ah kon de xanaa lu yem fenn Yàlla la.
Waaw, dëgg la de.
Moom loolu rek Cheikh Ibra Fall loolu rek la jàpp. Waaw.
Dëgg la.
Kon nit ki war naa mën a yegg foo xamante ne bii jàpp na lépp luy njëriñ rek wala lépp loo xamante ne bii nit da koy jëriñoo war naa mën a teew fi moom. Loolu la doon jàngale te loolu la maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale. Ndax ba muy jóg di seet Cheikh Ahmadou Bamba moom yaakaar naa ne bu fekkonte ni bii comme maanaam sëriñ rek ko taxu wala yu mel noonu du àgg, ndax fa ne jaar na fa, ku ne gis na ko, gis na nitu Yàlla bu nekk jaar na barab bu nekk. Waaye lam doon wut ci Sëriñ Tuubaa nag mooy lan? Mooy baatu dama bëgg yegg ci Yàlla. Léegi nag yegg nag mooy problème. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall nag yegg la gisoon moom. Loolu nag mooy li ngay jàngale. Jàpp ne nit warta yamale boppam fenn daal. War naa mën a dem ba lépp luy njariñ ci àddina rek mu war a jàpp ne moom moo ko war a jëriñoo. Te loolu la Cheikh Anta doon jàngale. Te moom mii ci bunt boobu la nekk.
Maa la wax lii de.
Yaakaar naa ne nag xam naa ne téere bi moom dañuy xaaraat yeneen ak yeneen ak yeneen. Ndax Mel na ni gëstu bi moom xam naa ne mi ngi ci bu baax a baax.
Mënut a ñàkk.
Te ni ma ko gisee ndax ay xam nga ne déggante nañ ba tey te tey xanaa tey lañ ma sa gisee.
Waaw, maa la wax lii de.
Te xam moom moo tax ma ne ko xam ku ko xam-xam ñor la nag. Ndax yàgg naa topp mbir, yàgg naa topp bu baax a baax a baax.
Wallaay, ni mu ko ubbee sànq rek ndeysaan si Jazbul Murid.
Waaw, waaye nag mboolem njaboot gi itam bëgg nañ bu baax a baax. Mboolem borom xam-xam yi itam tey waxtaane Cheikh Ibra it, ñoom itam bëgg nañ bu baax, ndax am na ci ñoo xam ne ñu ci baree baree bari ñu ngi jokkoo ak ñoom saa su nekk, te loolu ñu am nañ ci firnde. Waaw, su ñoo ngi ñaan nag sama borom doon la fa yàggal bu baax a baax. Li nga ci doon topp lépp Yàlla na nga ci dajeeg moom. Te mooy ngërëmal Cheikh Ibra Fall, ngërëmal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ndax lépp jàngale rek ak bëgg nit ñi xam te jariñu. Te loolu lépp nag ni nga jàngalee Cheikh Ibra itam ak Cheikh Anta it, wax dëgg loolu it neex na mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi, ndax am na ñoo xam bi ñu commencé gis, nee naa la partagé nañ ko ci sax daayira Jazbul Murid bi, ñu ci bëree bëri gannaaw si bi dañ ma doon jël ci suuf di ma laaj ana ci def lii kan la, kan la, kan la. Kon mel na ni nit ñi yittewoo nañ jëf ji bu baax a baax.
Leeral nga lu bare, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Sëñ Mamour nag di la santaat bu baax te di la gërëm, di la ziyaaraat bu baax a baax, di la ndokkel ci weer wu tedd wii nga xamante ni maam Cheikh Ibra Fall da daan wax naan ci weeru koor la samay sañ-sañ di dolli.
Alhamdulilah.
Voilà, ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne am ngeen ko kër Sëñ Amdi Fall, sëñ Modou Mbenda Fall di xalif général des Baye Fall. Di la si ziyaar bu baax a baax, ñaan suñu borom gën laa kàttanal te defal nu ko bu baax a baax. Sama xel dem na sa jàmbaar ja, Seydina Omar Seck général.
Général.
Moom it ndeysaan, xam naa ne fi mu ne nii moom tabaski ji, tabaski rek ko ñor. Nga xam Baye Fall yi ñoom si luñ jógee rek, jógee nañ si koor gi, waaye ñu ngi waaj a dugg si tabaski yi ci xar yi. Waaw, ak liggéey yu stade ba, waaw.
Gétt ga gën koroog àjjuma ji jàll. Àjjuma bi sëñ bi jullee tisbaar ba noppi, gétt ga 10 giléem ya fa desoon.
Waaw.
Ak nag wa.
Waaw.
Ak 1 million bu fa des.
Waaw.
La sëñam di taxañ.
Yóbbul sëñ
Yóbbul sëñ Muntaxa ba pare fanaan di njaarim.
Maa la wax li, dégg nga lool. Maanaam koor gi lañ daan def si koor gi, adduna gépp di ko yëm. Ba ñu noppee la des ca gétt ga, di nag yeeg giléem yi.
Waaw.
Ak la desoon ca xaalis ba, moom lépp la takk dem jébbal ko sëñ Muntaxa.
ci ndog yi
Gannaaw bi ñu toggee nag añi kori gi, añi kori tey.
Daa di ñaanlu nag fanaan dem njaarim dem ngir waajali tabaski incha Allah.
Maa la wax lii de.
Waa kay ma
Waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mamour, sama xel daa dem si moom. Ndeysaan, ñoom ku ñu jar a soxla lan.
Waaw, jàmbaar lañ lool.
Waaw, moom 78 534 89 11.
Waaw.
Yaakaar naa moom la de.
Waaw, général moom.
Waaw, moom.
Waaw, moom de moom.
Waaw, mu ngi waaj xar yi daal.
Gaynde la, gaynde la.
Di ko ziar bu baax ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp rek, fàttewuñ kenn. Xam naa ne fi ñuy daanelee mooy mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu doon teewlu mboolem seen rek, wax nga ko sànq. Sëñ Bachir Cissé bu Touba TV. Di def talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Di ko ziar bu baax moom it si taxawaayam. Waaye sëñ Modou Ngom ca Port TMS, ñu ngi koy ziar bu baax moom it, wax dëgg Yàlla, di ku bëgg Cheikh Ibrahima ba jeex si tàkk, wax dëgg Yàlla. Waaye sëñ Mbay Ndiaye, ñu ngi koy ziar sa Géejawaay. Di ziar bu baax a baax nag Serigne Ndiaga Dioum, di taalibe Serigne Ndiaga Silla, imaamu Daaru Salaam, di membre daayira Miftaahu Nasri, Blaise Diagne. Moom mu ngi teewlu depuis Maroc. Di yóbbanteeg sëñ Ibrahima Gueye. Moom jotaay bi dugg na ko loolu, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Ibrahima. Xam nga sa di sa doomu baay. Moom it ndeysaan xam-xam ñor na ko lool. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem mbokk yi ñu doon teewlu, mboolem seen nag. Fu ñu mën di nekk rek, di dollee ñaanal sunu sang bi Serigne Cheikh Ngounda Fall. Xam ngeen ni altine bii di ñëw, moom it yamook 56 fan ci weeru mai bi ci la woote ruuj tooli Malam Ñaani yi ca Tamba. Kon mboolem fédération Xidmatul Lam Fall, waa kër Serigne Cheikh Ngounda Fall, ñu ngi leen di woo ci ruuj boobu. Altine nag ñu ngi déparé fële nga xamante ni moom mooy Thiès, ci pencum Madina Fall, ci bu 16 heures jotee. Kon nag képp kuy dem moom xam nga ni lu jëm si jumtuwaayu ruuj ñun ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te indaale ko. Te fas yéene si jëfe ndigal li ngir mën see jariñu. Jaajëfal bu baax Madieng si mi nekkoon si caméra yi. Waaye jaajëfal bu baax a baax si wàllu réalisation bi ak vidéo bi di kon Mouhamed Thiam, ñu ngi koy ziar bu baax wax dëgg Yàlla si taxawaayam. Waaye Abdou Sow si wàllu son bi. Jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen daje incha Allah samedi ca cérémonie de dédicace livre bi di Confluence incha Allah ca UCAD 2. Waaye te jox leen daje incha Allah talaata bii di ñëw si beneen émission Jazboul Mouride, gannaaw bi ñuy ziaraate bu baax ak a ñaanalaat si soxna Fall Jëgg, suñu borom dolli ngërëmam te di ko gën a ziaraat mboolem waa Daaru Xafoor, rawatina Serigne Badara Baro. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Fii jamono toll.
Waratuñoo toog rek di xaar.
Te Touba lu fa war a am, Serigne Touba ñaan na ko.
Nañu fexe ba li Serigne Touba ñaan boroomam ci Touba, ñu bokk ci ñi koy amal.
Nañu jaayante ak Serigne Touba te sax ci weer wu nekk ñu joxe 1000 francs, maanaam 200 rek par weer.
هو الذي هاجر للمدينة.
Mag ak ndaw, góor ak jigéen.
Dañu fexe bu weer bi deeyee rek nañu joxe 1000 francs ngir Serigne Touba ca Touba.
Lu mu baax baax, lu mu yomb yomb, balaa gën a mën a am njariñ day doon lu sax dàkk.
Man waxoon naa leen ne lu kenn di def rek man daa ci def juróom-ñeent. Loolu laa ta waxu laa tàmbale woon ak ñoom. Juróom-ñeent sàdde ñoo xam ne amu bëgg nañ ko te amuñu ko. Maa leen defal seen cër. Loolu léegi yokk naa ko ba 100 lay def. 100 mu saar moom maa leen defaale. Na ko jëpp léegi ba mooy yëpp nañ ko dégg. Benn bu ne rek ñaari na fexeel fi 200 foo mën a.